Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñi ngi taxawoon ci borom téere bi wax: wa min al imaani billah al imaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam min gayri taxrifin wala taatil wa min gayri takyifin wala tamthil, bal yuminuuna bi anna Allaha subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Ibnu Taymiya rahimahullah mu ne bokk na ba tey kon ci gëm Yàlla, nga wax na ko ijmaalan, détaillé ko, léegi da koy détaillé. Mu ne wa minal imaani billahi, bokk na ci gëm Yàlla nga gëm li Yàlla melal boppam ci téere bi ak li ko yonent bi melal, te doo def ñeent yi, doo def taxrif, taatil, takyif, tamsil. Dina ko leeral ci sharh bi. Mu ne waaye dañuy gëm ni Yàlla dara nuroowut ak moom, moom mooy dégg, mooy gis lépp. Mu ni ci sharh bi: qawluhu wa min al imaani billahi ila axirihi, hada shuruun fi tafsili ba'da al ijmal, wa min huna li tab'id wal maana wa min jumlati imaani ahli sunnati wal jamaati bil asli al awwal alladi huwa a'zamu al usuli wa asasuha wa al iman billah annahum yuminuuna bima wasafa bi nafsahu. Kon fii, gannaaw bu mu boolee te loolu, min xusni at-taalif mooy booy waxtaan ci dara da ngay globaliser ba pare, après nga détaillé. Kon wax na al iman mujmalan, léegi nag muy détaillé. Mu ne kon bokk na ci ngëm li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa gëm nañ ko ci al imaanu billah, li nga xam ne mooy cosaan bi, mooy ñu gëm li Yàlla melal boppam ila axirihi, yonent bi alayhi salaam melal ko ko. Lu mu wax ni qawluhu wa min gayri taxrifin mutaalliqun bil imaani qablahu, yaani annahum yuminuuna bisifati alilahiyati ala alwajhi alxaali min kulli hadihi almaani albatilati ithbatan bila tamthilin wa tanzihan bila taatil. Mu ni kon li mu wax min gayri taxrif, ni ngëm nga lii du ca bokk. Kon yii yëpp dafa aju ci lan? Gëm Yàlla. Kon gëm nga du am taxrif, du am yii yëpp mu wax, waaw, nga xam ne ay maanaa neen la. Kon gëm la goo xam ne du am nuróole ak sellal goo xam ni du nekk weddi tur yeeg melo yi. Mu ne wa taxrifu fi l asli maxuudun min qawlihim xaraftu shay'a an wajhihi xarfan min baabi daraba ida amaltahu wa xaraftu ida amaltuhu wa gayyartuhu wa tashdidu lil mubaalaga. Mu ne kon taxrif la lay njëkk a leeral. Boo ko jëlee ci làkk arab, cosaanu baat bi dafa jóge ci waa ji wax ni xaraftu shay'a, dégg nga, an wajhihi xarfan. Mooy lan? Mooy maanaam jengal nga ko, soppi nga ko walis anamam. Ah, li mu wax nag ni xarrafa, ñu def ci shadda, loolu kon lil mubaalaga. Mu la min baabi daraba. Bu la boo jàng sarf, dañ lay nuróole, da may verbe de référence yoo xam ne yeneen fi'l yi bu nee la ñoo nuroo, mooy ñoo bokk ni ñuy tasarufe. Xam nga da ngay wax daraba yadribu, daraba yadribu. Kon fii tamit da ngay wax lan? Xarafa yaxrifu. Kon bu nee la benn fi'l min baabi daraba, mooy day nekk faala yaf'ilu, mudaari bi yaf'ilu lay doon, wala min baabi daraba. Bu nee la min baabi daxala, day nekk faala yaf'ulu, daxala yadxulu, yu mel noonu. Gis nga, noonu la ñuy def di la niiral yenn fi'l yi. Kon da ngay wax xarafa yaxrifu. Mu ni wa taxriful kalaami imaalatuhu an il maana al mutabaadiri minhu ila maanan axara laa yadullu alayhi lafdu illa bi ixtimalin marjuux, fala budda min qarinatin tubayinu annahu al muraad. Mu ni kon taxrif baat buñ ko waxee fii, liñ ci namm Mooy nga wëlbati ko, jàngal ko walis maanaa bi nga xam ne mooy gaaw ñëw ci xel. Waaw, boo ko tuddee la nga xam ni ku dégg làkk wa moom lay njëkk a xalaat, loolu nga wëlbati sens ba ci loolu. Ne yadullahi fawqa aydihim, dégg nga, yad mooy loxo, loolu ku dégg arab xam na ko. Waaw, nga jële ko loolu yóbbu ko ci maanaam yen goo xam ni dañoo lëng ci kawam, maanaam sens boo xam ni du sens secondaire la. Waaw, du luy njëkk li ñuy jàpp ci baat bi. Te boo nee nelaw, boo nee ci wolof nelaw, mooy tëdd sa lal di nelaw, loolu al maana mutabaadir ila dhihn. Ah, ana diw? Ah, moom de dafa feebaroon, mujj na sax nelaw, vraiment rob nañ ko, nekkatul nelaw. Xam na ni dee la, dee ngay wax, mais dee boobu maanaa bu sori la, du maanaa bu jege. Waaw, nekkul ni kon day nelaw rek dafa dee. Waaw, déedéet. Waaw, mais selon ni wax ji tëddee, mën nañoo wan ni maanaa bi beneen lañ ci nam. Waaw, fi tamit noonu la. Moo tax mu ni fala budda min qarina, il faut nga am loo koy lëkkaleel pour maanaa boobu nga xam ne maanaa bu sori la, nga yen ko ko. Waaw, mais doo jël maanaa bi nga xam ne moom mooy jege, ku wax moom lay xalaat, après yow nga jël nga yen ko maanaa bi nga xam ne moom mooy bi bu sori. Waaw, loolu taxrif. Kon fii gis nga cheikh bi dafa sori baatu ta'wil, ndax ta'wil am na maanaa bu wér ak boo xam ne wérul, mais mi ngi koy wax bi muy munazara ci bi ñu ko woowe, convoqué ko ci téere bi mu bindoon, wax loolu ni dafa bàyyi baatu ta'wil, ndax ta'wil am na maanaa yu wér te ñoom dañ ko utiliser pour naxtaan nit ñi. Waaw, mais taxrif moom amul maanaa bu wér, maanaa yëpp baati la. Moo tax mu indi baatu taxrif, yuxarrifuna al kalima an mawaadiihi. Mu ni ama taatilu fa huwa maxuudun min al atal alladi huwa alxuluwu walfaraagu wattark, wa minhu qawluhu wa bi'rin mu'attala, ay ahmalaha ahluha wa taraku wirdaha. Walmuraadu huna nafyu sifaat al ilahiyya wa inkaaru qiyaamiha bi daatihi taala. At-taatilu dañ ko jële ci baatu atal, te mooy loo xam ne dafa denc dara, dañ ko wacc, abandonné ko. Waaw, comme Yàlla bu ne wa bi'rin mu'attalatin, mooy teen yoo xam ne dañ koo abandonné, ay ñooñam dañ koo bàyyi, ñëwatuñ di sa root, loolu bi'r mu'attal. Liñ ci namm fii nag mooy nafyu sifaatil ilahiyya. At-ta'til mooy lan? Mooy weddi meloy borom bi subhaanahu wa taala. Dégg nga, wa inkaaru qiyaamiha bi daatihi, ak bañ goy bañ taxawee gu ñuy taxawee jëmu borom bi. Dégg nga, imma da ngay weddi sifa yépp, imma ñu weddi, ñu ni weddi nañ yenn ci sifaat yi, saxali ca des, comme ñu ñuy woy asifatiya, al kullabiya, al ashaira, al najariya, ñoom ñoo al maturidiya, ñu mel noonu, ak ñi nga xam ne ñoo weddi sifaat yépp, dégg nga, comme mu'tazila yi ak jahmi yu mujj yi. Waaw, léegi mun la wal farqu bayna taxrifi wa taatil anna taatila nafyun lil maana alxaq alladi dalla alayhi alkitab wa sunna, wa ma taxrifu fa huwa tafsiru annusus bil maani albatila allati la tudullu alayha. Léegi mu lay wax ñaar yi, parce que nit ki mën ni waa ñaar yi moom est-ce que du benn? Parce que ñaar ñi ñëpp dañoo weddi li nga xam ne mooy melo borom bi subhanahu wa taala. Mun la li leen di wut teqale mooy lan? Mooy ni boo nee taatil mooy maanaa bi nga xam ne maanaa dëgg la ci borom bi, da nga koy weddi. Waaw, da ngay weddi maanaa bi. Dégg nga, ni inna Allaha laysa mustawin ala arshihi, inna Allaha laysa lahu sam'un wala basar wala qudra wala kalaam wala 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 wala. Waaw, kon da ngay dàq maanaa bi. Amaa taxrif nag, waxoo da ngaa dàq maanaa bi, waxoo ko, dégg nga, waaye da nga koy firi firin boo xam ni firin bu yàqu la, boo xam ni maanaam texte bi tegtalewul ci loolu. Waaw, wala baat bi tegtalewul ci maanaa boobu. Waaw, mu ni wa nisbatu baynahuma, wax na lu leen teqale, mu wax na lu leen boole. Mu ni wa nisbatu baynahuma al umum wal xusus al mutlaq, fa inna taatila a'ammu mutlaqan min at-tahrifi, bi maana annahu kullama wujida at-tahrifu wujida taatilu duna al aks, wa bidhalika yujadaani ma'an fi man athbata al maana al batil wa nafa al maana al haqq, wa yujadu at-ta'tilu biduni at-tahrif fi man nafa as-sifat al waridati Fi lkitaabi wa sunnati wa zaama anna zahiraha gayru muraad walakinahu lam yuayyin laha maanan axar wa huwa ma yusammunahu bi at-tafwid. Mu ni kon li boole ñaari baat yi moom mooy maanaam généralité la ak lu particulier. Boo jëlee taatil moo gën a général, moo gën a yaatu, dégg nga, ci taxrif. Mooy ni taxrif taatil la, taxrif xeetu weddi la, mais nekkul bépp taatil rek da ngay soppi. Xam nga comme day ñëw weddi maana bi aslan, du fa nekk sax di ko jëm a interpréter. Waaw, moo tax ki nga xam ni moom maanaa bi wér Yàlla melal ko boppam ci sifa bi da ko weddi, dégg nga, maanaam da koo jël weddi maanaa boobu, saxal Yàlla maanaa neen, kooku boole na ñaari, boole na taxrif ak taatil. Mu ni kan mooy def kii def taatil deful taxrif nag? Mooy ki nga xam ne moom dafa weddi sifa bi directement, dégg nga, bi rot ci Alxuraan ak sunna, daal di jàpp ni la ca feeñ nekkul loo xam ni dañ ko namm. Maanaam li feeñ nga xam ne boo xamee làkk bi, boo liiree da nga naan lii la, mu dàq maanaa boobu, kooku muattil, dafa weddi sifa bi. Waaye saxalul beneen maanaa, ndax taxrif il faut nga indi beneen maanaa. Amma taatil nag doo indi beneen maanaa, da ngay weddi maanaa bi rek toog. Waaw, moo tax mu ni bu mujj bi moom la ñuy woowee tafwid, yaani tafwid al maana, tafwid al maana, weddi maanaa bi, dégg nga, noppi. Wa kadabu lamma nasabu hada ila salafi salih. Ñu ni loolu mooy madhabu salaf, ñu ni loolu mooy madhabu salaf, mooy tafwid maanaa yi. Wala kadibun alayhim, bal maanaam at tafwid mutaaxir an at taatil wa tahrif. Waaw, an tahrif. Ahlu kalaam yi dañ njëkk a def lan? Di weddi maanaa yi. Mais comme loolu dafa fes jamono yooyu sunna am doole, nguur yi nekk ay nit nguuru sunna, ñu daw ñu changé laqatu ci gannaaw tafwid. Léegi ñu ne dañ koy saxal waaye duñ ko firi. Te loolu taatil la rek, taatil la rek. Mais nga weddi parce que weddi nga maanaa bi donte indi woo beneen maanaa. Waaw, loolu dina ko radd ci topp ci yeneen téeréem yi, xama wi ak yooyu Tadmur gën na yaatal ci radd gu mu koy radd. Waaw, kon loolu baatil, tafwidul maana nekkul mazhabu salaf, te li ñuy rotal ci ay mujmalaat ci kalaamu salaf tegtalewul ci loolu. Amirruha kama jaat, al imrar mooy isbaat. Waaw, za nafyin wa imraari, imrar mooy isbaat, mooy saxal. Bal soo nee imrar mooy doo ko firi, kon jarul nga naan bila kayf, parce que loo firiwul mënut a am kayf, amul sens. Mu ne wa min al xata'i al qawlu bi anna hada huwa madhabu salaf kama nasaba dalika ilayhim al mutaaxiruna min al ashairati wa gayrihim, fa inna salafa lam yakunu yufawiduuna fi ilmi al maana wala kaanu yaqra'uuna kalaman la yafhamuuna maanaahu, bal kaanu yafhamuuna maani nusuusi min alkitaabi wa sunnati wa yuthbituunaha lillahi azza wa jal, thumma yufawwiduuna fi ma waraa dalika min kunhi sifaati aw kayfiyatiha, kama qaala Malikun xiina su'ila an kayfiyati istiwaihi taala ala al arshi, al istiwaau maalumun wal kayfu majhul. Mu ni kon juumte la, juumte la ñuy wax naan lii mooy madhabu salaf. Madhabu salaf mooy lan? Moom mooy tafwid, mooy booyal maanaay bañ ko firi. Waaw, bañ ko firi ni ko Achaira di waxe ak ñeneen. Mu ni salaf nekkuñu woon di booyal xam-xamu maanaa melo Borom subhaanahu wa taala, di ko jàng noonu rek, jàng wax joo xam ni amul maanaa. Waaw, waaye dañ leen xam maanaa texte yi ci Alxuraan sunna, ndax arab la, bi lisaanin arabi mubin, di ko saxalal Yàlla. Buñ saxalee maanaa bi nag, la ca gannaaw mooy alxaqiqa, al kunha, mooy dëgg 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 sifa bi nan la mel, yadullah dëgg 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 nan la mel. Loolu nag dañ koy booyal ci Yàlla, dañuy booyal xam-xam bi delloo ko ci Yàlla. Waaw, lu mel ni asar imam Malik bi, dégg nga, bi waa ji ñëwee ci jàkka ja ni ko arrahmanu ala arshi istawa, kayfa stawa, kayfa stawa, waxu ko maa maana istiwa, wax ko lool, Ni ko kayfa istawa, nan la Yàlla nekkee ko arash? Malik tontu ko lan? Al istiwa maalum wala gayru majhul, seen riwaaye. Istiwa xam nañ ko, al kayfa gayru maaqul, nan la xamuñu ko. Gëm ko dafa war, wal imaan bi waajib, wa su'aalu anhu bida, di laaj nan la, loolu bidaa la, parce que salaf daawuñu ko def. Génne leen ko jàkka ji, génne leen ko jàkka ji. Nga gis tappalekat yi ñëw ni la Malik da doon tafwid quoi. Bu nee istiwa maalum mooy maalumun fil arabiyya wala waa léegi istiwa bu dee maalum fil arabiyya, kon kay mooy am na maana, wa ila Arabi xamuñu ko. Te loolu amu ci, amul. Est-ce que da ngay jël benn baatu wolof nga ni amul maana, ku dégg wolof xamul luy firi, amul sens. Ba loolu su amee mooy làkk bi nekkul làkk bu fasih. Bu dee làkk bi di nga ci wax loo xam ni kenn du xam lan la, kon làkk boobu nekkul làkk boo xam ni dafa am fasaxa, am balaaxa, déedéet. Waaw, loolu jam la ci alquran ci boppam, ni ko Cheikh bi leeral ci yeneen téere. Waaw, te bu fekkoon ni Malik dafa gëm ni amul maana, bu nee al istiwa kon maalum, du wax al kayf, la du wax si kayf. Waaw, mu ne wa ama qawluhu wa min gayri takyifin wala tamthil, fal farqu baynahuma anna takyifa an yactaqida anna sifati llahi taala ala kayfiyati kada aw yasala anha bi kayfa. Mun lu leen teqale takyif tamthil mooy takyif mooy nii day fas ni melo borom bi dafa mel nangam, wala mu laajte kayfa nan la mel. Mu ne wa ama tamthil fa huwa i'tiqaad. Léegi takyif, mu ne wa ama tamthil fa huwa i'tiqaad annaha mislu sifatil maxluqin, mooy nga gëm ne dafa mel ni melo yeneen mbindeef yi, dafa mel ni melo mbindeef yeneen mbindeef yi. Mu ne walaysa al muraadu min qawlihi min gayri takyifin annahum yanfuuna al kayfa mutlaqan. Ñoom suñu waxee min gayri takyif, kon nekkul ni dañuy dàq ni, maanaam dañuy dàq ni sifa bi amul nu mu mel, am na ko mais xamuñu nu mu mel. Waaw, mu ni fa inna kulla shay'in la budda an yakuna ala kayfiya, kullu shay'in mawjud fil xaarij. Kullu shay mawjud fil xaarij mooy lan? Loo xam ne am na existence bu réel, am na kayf. Lan moo amul kayf? Mooy li nga xam ni mawjud fil adhan, da nga ko imaginer, nga imaginer wax benn baat, kenn xamul lan la. Waaw, mais loo xam ne existe na, am na kayf. Kayf ba nag mën nga ko xam, mën nga ko bañ a xam. Waaw, moo tax mu ni walakin muraad annahum yanfuuna ilmahum bil kayf. Li ñu dàq mooy lan? Xam gu ñu xam naka la, nan la Yàlla subhanahu wa taala mel, loolu la ñuy dàq. Mu ni is laa ya'lamu kayfiyata zaatihi wa sifaatihi illa huwa subhanahu, ndax kenn xamul nan la Yàlla mel ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, pour teqale ñaari baat yi, mën nga wax ni at takyif yakunu fil adhan wa tamthil fil xaarij. Fil xaarij takyif day nekk loo xam ni maanaam existé wul, amul réellement. Loolu ngay jéem a takyif, di ko imaginer, di wax nii nangam nangam, gis naa oto boo xam ni juróom-ñaari buntu la am, ah day naaw ci jaww ji, pneu yi ci kaw la féete, ñeenti baar la am, nangam, waaye yoo xam ni lii amul, loolu takyif la. Tamsil nag mooy loo xam ni am na, gis nga ci exemple, nga ni oto bee, oto bu ñuul bële, Pajero bële ne, ah am naa oto bu mel noonu, loolu tamsil la. Waaw, mooy loolu fil xaarij, loo xam ne lahu wujudun fil xaarij. Waaw, moo tax ak tamsil day nekk fil xaarij, ah mooy fil waaqi, loo xam ne am na. Ak takyif day nekk loo xam ne fil adhan amul, da nga koy imaginer rek, da nga koy imaginer. Waaw, mu ne qawluhu laysa ka mislihi shay'un, laysa ka mislihi, hadihi al aya al muhkama min kitabillah hiya dusturu ahli sunna wal jamaa fi baabi sifaati, fa inna Allaha taala qad jamaa fiha bayna an-nafi wal isbat, fa nafa an nafsihi al misla wa asbata li nafsihi sam'an wa basara, fa dalla hada ala anna madhhab al haqqi laysa huwa nafyu sifaati mutlaqan kama huwa sha'nu al mu'attilati, wala ithbataha mutlaqan kama huwa sha'nu al mumathila, bal ithbataha bila tamthil, bal ithbataha bila tamthil. Mu ni aaya bi dañ ko jël mu nekk règle, nekk fondement ci waa ahlu sunna, ci ñuy natt lan asmaa yeeg sifaat yi. Dégg nga, ndax aaya bi dafa boole lan? Nafek isbaat, nafek isbaat. Te wal ajab, ñoom dañuy indi aaya bi pour.
Pour taatil, pour weddi. Te Yàlla dani laysa kamislihi shay, loolu nafi la. Wa huwa samiul basir, isbaat la. Yàlla dara nurut ak moom, moom mooy dégg, mooy gis lépp. Fii tamit dañ fi jàngalan ni nafi day nekk mujmalan. Nafi duñ ko détaillé. Moo tax nga laysa kamislihi, loolu da ko généraliser, dàq ko. Amma isbaat dañ koy saxal en détail. Moo tax mun la sami basir, détaillé li nga xam ne moom mooy saxal gi. Kon loolu mooy ngiru ahlu sunna. Mu ni kon ngiru ahlu sunna nekkul dàq sifaat yi noonu boole ko wala saxal ko noonu ci booyal, déedéet. Waaw, waaye day nekk lan? Saxal goo xam ni du ànd ak nuróole, nekk tamit sellal Yàlla goo xam ne du ànd ak weddi li nga xam ne moom la Yàlla melal boppam. Mun la waqad uxtulifa fi i'raabi laysa ka mislihi shay ala wujuhin asaxuha an alkaafa sila ziidat litakid, kama fi qawli shaa'iri laysa ka misli alfata zuhayrun xalqun yuwaazihi fi lfadaili. Mu ni wuute nañu ci i'raab baatu laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir ci ay anam. Anam bi ci gën a wér nag moom mooy ni anga boo ne woon laysa ka boobu day def comparaison, mislu tamit day def comparaison, mel ni ñaari comparaison moo fi daje. Mel na nga wax laysa misla mislillah, day mel na nga wax nekkul ku mel ni Yàlla. Waaw, mais firiwul loolu. Fii dañuy feddali wax ji, dañuy wax ni Yàlla amul ku mu nurool bañ koy nuroole keneen sax. Xam nga mën nga bañ a gis ni ki gis ku mu nurool, li kii di ak diw benn la. Waaw, koo nga ko nurooleel nga jëm ko nuroole keneen. Yàlla nag amul ku mu nurool ba kooku nuroog moom ñu koy nuroole keneen. Non, non, Yàlla amul ku mu nurool ba kooku di nuroog moom ñu koy nuroole keneen. Moo tax mu la fii sila la, pronom relatif la, dañ ko indi ngir feddali wax ji. Waaw, dolli ko ngir feddali wax ji. Waaw, mu ne wa qawlu, mu indi fii shahid ci waxu arab yi, dégg nga, waaye ni laysa ka mislil fata Zuhayrun, maanaam amul cam, amul fere nit ku mel ni Zuhayr mi. Xalqun, kenn ci mbindeef fi melul ni moom, wala koo xam ne yuwaasi fi fadaal day tolloog moom ci ay ngëneelam. Waaw, mu ne wa qawluhu fala yanfuna ila axiri tafriun ala ma qablahu, fa innahum ida kaanu yuminuuna billahi ala hada alwajhi fala yanfuuna wala yuxarifun wala yukayifuna wala yumathilun. Mu ni kon fii li mu wax ni fala yanfuuna anhu ma wasaf bi nafsuhu, du ñu dàq si Yàlla li mu dàq si boppam, duñu dàq ci moom li mu melal si boppam, duñu dàq ci Yàlla li mu melal si boppam. Wala yuxarifuna al kalima an mawaadiihi, du ñu soppi kaddu gi ci palaasam. Wala yulxiduuna fi asmaa'ihi, du ñu def ilhaad, dina ko leeral ci tur Yàlla yi ak aayaam, dégg nga. Wala yukayifuuna, du ñu nuróole Yàlla. Wala yumassiluuna sifaati bi sifaati xalqi yi, du ñu nuróole, du ñu laaj nan la, du ñu nuróole melo mi ak melo mbindeef yi, li annahu subhanahu wa taala la samiya lahu, ngir Yàlla amul ku nuroog moom, amul maas, wala kuf alahu, amul kuñ koy tëkkaleel, wala nidda lahu, amul nidd, amul ndend, wala yuqaasu bi xalqihi, duñ ko natt ci li nga xam ne moom mooy ay jaamam, di ko nuróole moom Yàlla subhanahu wa taala ak jaamam yi. Loolu lay sharxa mun la. Kon li mu wax foofu ni falaa yanfuuna, da koy sof di ko bànqaasal ci li mu wax jiitu, ne ahlu sunna dañuy def isbaat te du am ñeent yi: du am takyif, du am tamsil, du am taxrif, du am taatil. Kon lii de maanaam faram-fàcce la ci loolu, ñu bànqaasal ko ci loolu. Moo tax mun la kon ñoom ahlu sunna bi nga xamee ni gëm nañu Yàlla ci anam bi, kon duñu ko wedd, duñu def lan naf yu, duñu weddi, mooy taatil, duñu def taxrif, duñu soppi, duñu def takyif, duñu laaj nan la, duñu nuróole. Waaw, li mu wax ni wala yuxarifuna al kalima an mawaadiihi, al mawaadi mu ni jamcu mawdi, wal muraadu huna wal muraadu biha al maani allati yajibu tanzilu al kalaami alayha li annaha hiya al mutabadiratu minhu inda al itlaq, fa hum la yaadiluuna bihi anha. Mooy kan? Laa yuxarifuna al kalima an mawdiihi, kon duñu soppi kàddu gi ci palaasam. Mooy lan? Maanaa yi nga xam ne dafa war ñu wàcce ko ci maanaam borom bi suñ koy tudd, nga xam ni mooy maanaa yi gaaw ñëw ci xel, dégg nga, te mooy almaana al aam, dégg nga.
Loolu duñ ko weddi. Waaw, duñ ko weddi. Dégg nga, moo tax mu ni fala yaadiluuna bihi anha, duñu détourné wu ci maanaa boobu, dégg nga, ci li nga xam ni moom lay tegtale. Mu ni wa ma qawluhu wala yulxiduuna fi asmaillahi wa ayatihi, faqad qaala al-allaamatu Ibnu al-Qayyim rahimahullah: wal ilhaadu fi asmaihi huwa al-udulu biha wa bi xaqaiqiha wa maaniha an alxaq althabiti laha. Althabiti laha maxuudun min almayli kama yadullu alayhi maadatu laam xa dal, fa minhu allaxdu wa huwa alshaqu fi janibi alqabr alladi qad maala an alwasat, wa minhu almulxid fi ddin almailu an alxaqi almudxilu fihi ma laysa minhu. Donc Ibnul Qayyim mi ngi wax ni kon al ilhaad, def ilhaad ci tur Yàlla yi mooy lan? Al udulu biha, mooy kon nga détourné wu, nga jeng, dégg nga, ci tur ya, bi xaqaa'iqiha, ca dëgg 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 tur ya la muy tegtale, wa maaniha, ak maanaaya, wa anil xaqi, walis dëgg. Kon taadilu anil xaq, da ngay jeng walis dëgg, da ngay détourné wu de la vérité ci tur yeeg melo ya lañ ca saxal. Mu ne kon dañ ko jële ci al mayla, dégg nga, dañ ko jële ci mayla, mooy al laxd dafa jóge ci mayla. Moo tax boo xoolee xabru bu ñu wax laxd, da ngay gas xabru bu yaatu ba pare ci côté bi nga gasaat foofu fooy taf dugal néew bi, taf ko foofu. Dégg nga, kon ci pegg bi ngay taf néew bi, moo tax ñu tudde ko laxd. Dégg nga, ndax dafa jàng walis digg bi, defuñu ko ci digg bi comme shaq, ba dañ koy def ci pegg bi. Mu ni fal ilhaadu fiha imma an yakuna bi jahdiha wa inkaariha bil kulliya wa imma bi jahdi maaniha wa taatiliha. Kon ilhaad ci tur Yàlla yeeg melom yi dafay nekk imma ci nga weddi ko, wala nga weddi, maanaam nga weddi ko yépp, wala nga weddi maanaaya, wala nga neenal maanaaya bañ ko nangu, wala boog nga def lan taxrif, nga wëlbati maanaaya ani sawaab, ca dëgg-dëgg maanaa bi mu war a am, wa ixraajiha an xaq bi tawilaat, nga génne ko ci dëgg ci lan di def ay tawilaat alfasida, di ko firi firi yoo xam ni dafa yàqu, jubul. Mu ne wa imma an yajcalaha asma li baadi lil mubtadaat ka ilhaadi ahli l ittihaad, wala boog nga def ko maanaam ay tur, wala boog mu ni ilhaad lay leeral, ilhaad ka asma li baadi l mubtadiat. Dégg nga, yenn saa ñu tudde ko ñenn ci ilhaad, ñenn ci ñi nga xam dañoo jeng ci diine, jeng guy garaaw, dégg nga, weddi Yàlla, ñu leen di wax al mulhid, comme masalan suufiyanke yi nga xam ne dañuy wax lépp Yàlla la, wala dañuy wax ni lenn ci mbindeef yi dafa jaxasoog Yàlla wala lépp Yàlla la. Ñooñu ay mulhid lañ, ay ate lañ, gëmuñu dara, comme ate bi ni gëmul Yàlla. Yenn saa ñu firee ko noonu, donte maanaa bu mujj la, mais léegi lu bari bu ñu waxee mulhid loolu lañ ci nam. Waaw, moo tax mu leeral la ko fii. Mais bu dee ci texte yi moom, maanaam maanaa bi mu wax ci kaw moom mooy ilhaad bi nekk ci texte yi, donte ëmb na bale tamit, ëmb na ko, mi ngi si biir. Léegi mu la wa xulaasatu ma taqaddam anna salafa yuminuuna bi kulli ma axbara Allahu bihi an nafsihi fi kitaabihi wa bi kulli ma axbara bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam imanan saliman min atahrif wa ta'til wa min atakyifi wa tamsil, wa yaj'aluna alkalama fi dhati albari wa sifatihi baban wahidan, fa inna alkalama fi sifati far'un an alkalami fi dhat yuxtaza fihi xadwahu, fa ida kaana ithbaatu dhati ithbaata wujudin la ithbaata takyifin, fa kadhalika ithbaatu alsifat. Wa qad yucabbiruna an dhalika bi qawlihim tumarru kama jaat bila ta'wil. Wa man lam yafham kalamahum dhanna anna gharadahum bi hadhihi al-ibara huwa qira'atu al-lafzi duna at-ta'arrudi lil-ma'na, wa huwa batil, fa inna al-murada bi ta'wili al-manfi huna huwa haqiqatu al-ma'na wa kunhuhu wa kayfiyatuhu. Kon mu ni la, pour tënk wax ji ci buntu bi, mën nga ni kon salaf dañoo gëm lépp loo xam ne Yàlla xibaare na ko ci jëmmam ci téere bi, yonent bi xibaare ko ci moom Ñu gëm ko gëm goo xam ni dafa mucc ci lan? Taxrif, taatil, takyif, tamsil, jiitu na seen leeral. Mu ni kon dañuy def kàddu gi ci maanaam li ngay wax ci jëmm borom bi, li ngay wax ci jëmm borom bi ak li ngay wax ci ay melom benn bunt la, benn bunt la. Gis nga ñuy weddi yi dañuy woote woo xel, dañuy woote woo xel, xel mu mucc. Gis nga borom bi ak ku dul moom amul jenn jëmm joo xam ni wax ca jëmm ja da ngay teqale jëmm ja ak melo ya, mënta nekk. Dégg nga, moo tax ñun la wax ci melo Yàlla yi day bànqaasu ci wax ci li nga xam ne moom mooy jëmmam. Xam nga tey oto boo xam ne existé wul, oto boo xam ne existé wul, amul. Léegi mën nga nekk naan waaw couleur oto bi nangam nangam de, mën a wax si couleur parce que oto bi amul, oto bi amul, mën a wax si couleur am, ay ñaata pneu la am ak ñaata si mënta nekk. Waaw. Donc booy wax ci ay melo, la ngay wax ci ay melo dafa nekk lu am ba pare, kon am na jëmm. Léegi loo wax ci melo yi nag da lay wax ci jëmm ba. Waaw. Boo ne non non non, c'est que oto bi bu dee dafa rouge, parce que man yor naa benn R4 bu rouge, waaw, non, bu dee yow benn Cherokee nangam nangam bu rouge nga yor, ah, wala Ford Edge bu rouge, non non, kon mook sama oto ñoo nuroo, ndax dafa rouge, dañu bii dafa rouge, bi dafa rouge. Ah, laa yalzam. Kon ñoom ahlu sunna da leen di wax ni wax ci jëmu borom bi wala wax ci melo mi banqaas la ci wax ci zaat yi. Dégg nga, maanaam soo bëggee wax ni kayfa, ni melo yi nan la mel dëgg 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 dëgg, nga sartal loolu xam ko, dégg nga, dañ lay wax ni la jëmm ja nga saxal tamit nu mel. Ndax ñoom ñëpp, donte ñenn ci ñoom la ñuy wax mawjud, leneen la, mooy loo xam ne di c'est imaginaire bi shartul itlaq, mais nee nañ Yàlla mawjud, Yàlla am na, nangu nañ loolu. Jahmiya yeeg Mu'tazila yeeg ñëpp yëpp nangu nañ Yàlla am na, mawjud. Dégg nga, léegi al insaan mawjud wala xeyru mawjud? Xam nga nee nañ Yàlla existé na, est-ce que nit existé na? Ah, Yàlla existé na, nit existé na, kon Yàlla ak nit ñoo yam, ñoo nuroo. Ah, laa yalzam, laa yalzam nga saxal ni lii am na, lii am na, kon ñoo nuroo, laa yalzam. Kon lu tax nga bëgg a saxal ni boo nee tey boo nee yow xale bi def sëye xam na, ki def doctorat xam na, nga ne xam na, xam na, kon ñoom ñaar ñoo yem, ñoo tolloo xam-xam, ñoo yem xam-xam. Mënuñu yem xam-xam. Ku ne dafa am xam-xam boo xam ne dafa dëppoo ak jëmmam. Mooy sant la. Te lii nii ñaari mbindeef la ñuy wax, te ñaari mbindeef seen nuroo, maam nuroole kenn ca ka ca des moo gën a jege di nuroole aji bind ji nga xam ne gisuñu ko ca ay mbindeefam. Li ulama dañ leen koy wax rek pour won leen di yéen xel mi ngeen di woote sax nekku leen ci, li ngeen def du xel du diine. Waaw. Moo tax mu ni kon li salaf di wax ak salafin mooy tumarru kama jaat. Waaw. Moo tax wuldu Addud, Ibnu Addud, bind na téere bu mag di sharh, di woy Xalil, da ko nazm, 14 000 vers la ko nazm, 14 000 vers. Mosuma gis nazm bu toll noonu. At takmil wa tashil, at tashil wa takmil. Ci début bi day wax ci aqida, wax na noonu: wa ma naqulu fi sifaati qudsihi far'u alladi naquluhu fi dhatihi, fa in yaqul jahmiyuhum kayfa stawa kayfa yaji fa qul lahu kayfa huwa. Mu ne li ñuy wax ci melo Yàlla mooy li ñuy wax ci jëmm ji rek. Alkalaamu, booy jàng qawaidu asma wa sifaat, nee nga da lay wax alkalaamu fi sifaat far'un anil kalaami fi dhaat. Booy wax ci jëmm, ci melo borom bi, loolu banqaas la ci wax ci jëmmu borom bi. Moo tax mu ni jahmi bi su ñëwee ni la Yàlla nan la nekkee kaw arash, kayfa stawa, Yàlla nan lay ñëwee yowmal qiyaam, ne ko Yàlla nan la mel, mun la xamuñu Yàlla nan la mel, loolu lay wax. Ngeen ko Yàlla am na, mun la waaw. Doomu aadama am na, waaw. Léegi lan moo tax nga nangu ni ñaar ñi am nañu, nangu ni Yàlla xamuñu nu mel, ba pare ni Yàlla bu dee am na sifa, sifa yi fa ñu xam nuñu mel, te nangu nga ni Yàlla jëmm Yàlla am na, Yàlla existe na, te nangu nga ni xamuñu nu mel donte am na, amul sens. Mu ni kon salaf na naan wax naan tumarru kama jaat bila kayf, Amiruha kama jaat bila kayf. Saa ñu ne wala wasfin wala tafsir wala maana, yoo yëpp benn la, dégg nga? Ah, mooy yow doo songu kàddu yi di ko firi ni ko jaxmi yi di firee. Waaw, Imaam Ahmad toog nañu ñu wax ay xadis, xadis yooyu nuzul ak yooyu, benn waay, benn xale toog, benn waay ni ko defal nànk de, dafa am tafsir, dafa am tafsir. Mooy lan? Soppi maanaa bi, soppi maanaa bi, soppi li nga xam ne moom mooy boo waxee, xam nga kenn waxagul, ñu wax texte bi rek ngeen dafa am tafsir. Mooy yow maanaa bi gaaw ñëw ci xel yi boobu nga bëgg a dàq. Waaw, mu ni kon ku comprendre waxu salaf, ku comprendre waxu salaf day yaakaar ni ñoom li ñu jublu ci wax ji moom mooy lan? Nga jàng baat bi rek sans lijjanti maanaa bi. Ni ñu koy waxee léegi, ñu ni salaf noonu lañ def, dañuy def tafwidul maanaa. Mun loolu baatil, loolu du dëgg. Li ñu namm fii ci ta'wil mooy lan? Bi ñuy dàq, ah, nekkul firi, parce que danaan la salaf bu nee min xayri ta'wilin mooy kon kenn du ko firi. Déedéet. Xam nga ñoom dañu mën toppale. Xam nga ta'wil lu bari ci texte yi bu ñëwee day firi al xaqiqa allati ta'ulu ilayhi al amr, dégg nga? Comme yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya min qabl qad ja'alaha rabbi xaqa. Mooy lan? Yusufa dafa géntoon bu mu nekkee xale. Gannaaw gi bi mu demee Misra ba ay waajuram ñëw nuyu ko, su jot ci arsh bi, mu ne yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya min qabl. Kon fukki biddew ak benn, mu fukki frère ak benn yi ma gisoon ak jant beeg weer yi, papam ak yaayam. Mu ne lii mooy firi, lii mooy kon li nga xam ni gént gi lan la mujj nekk, mooy réalité bi mu doon ba nga xam ni mooy gént gi réalisé wu na dëgg-dëgg, li mujj nekk réalisé wu. Mu ni lii la, qad ja'ala rabbi xaqa. Waaw, dégg nga? Dalika xayrun wa axsanu ta'wila, axsanu aqib. Kon mooy mujjantal dëgg-dëgg mbir ma na muy mujje, dégg nga? Am na yeneen maana dina ñëw lu bari ci waxu ulama yi yu jiitu yi, ñu wax ta'wil bi maana tafsir, ta'wil bi maana tafsir, comme Ibn Abbas bu ne at ta'wil arba, ta'wil ñeent la. Ah, ta'wilun laa yaarifuhu yaari taarifu, ta'wilun yaarifu kullu ahad, taarifu ta'wilun yaarifuhu taarifu al arabu min lughatiha, taarifu ta'wilun laa yaarifu ila al ulama. Loolu tafsir la. Boo duggee, boo xoolee ku mel ni Ibn Jarir Tabari tafsir na wa ta'wilu hadhihi al aya, ay tafsiru hadhihi al aya. Ñoom nag maanaa yi dañ koo bàyyi, indi seen maanaa bopp. Mooy lan? Sarfu lafz min al ihtimali rajih ila ihtimali marjuh li qarina. Mooy kaddu gi am na maanaa buy jege, am maanaa bu sori. Arab yi yenn saay mën nga leen defal xéwal, ñu la lakka alayya yad, lakka alayya yadun, dégg nga? Ñu ni kon ay ni'ma. Loolu maanaam bu sori la. Arab boo ne yadd, kenn du xalaat ni'ma ci arab yi, kenn du xalaat ni'ma, dégg nga? Yat loxo bi ñu xam ci boyal maanaam bi la ñuy xam. Mais nag soo ko waxee nii ci contexte bi, mën nañu wax ni defal na ma xewal. Waaw, comme exemple nelaw bi ma joxe woon sànq rek. Kon ñoom loolu la ñu firee ta'wil. Léegi ñun bu nee leen waaw daa waaw, bu leen ko nangulee sax, donte am na fii ashya. Léegi lan mooy seen qarina? Ñu ne al aql, al aql, xel. Xel nanguwul, dina am lu ñëw ci kanam. Xel nanguwul lii ñu koy melal ci Yàlla, ndax kon day waral nduroo teg seen muqaddimaat yi nga xam ne faasida, mooy wër-wër loola rek, ay wër-wër loola rek, amuñu sax qarina bu leer, dégg nga, buy tax ñu bàyyi maanaa bi dem ci bële. Waaw, mu ni kon loolu nekkul lu wér. Li wér mooy ñoom liñ namm fii ci tawil mooy alxaqiqa, xaqiqatul maana wa kunhu wa kayfiyatu, mooy dëgg-dëgg nan la mel, sifa bi nan la mel dëgg-dëgg. Loolu la salaf wax ni loolu da dégg nga, tawil boobu la ñu dàq ni loolu kenn xamu ko, loolu la ñu dàq xam-xamam. Mu ne qaala al imaamu Ahmad: laa yusafu Allahu illa bima wasafa bihi nafsuhu wa wasafahu bihi rasuluhu, wala yutajaawazu alquranu wal xadis. Imaam Ahmad nee na kenn maanaam deesul melal Yàlla ndare li mu melal boppam, wala boo ko yenent bi melal ko ci moom, te deesul jéggi alquran ak xadis. Waaw. Wa qaala Nuaym bnu Hammad cheikh albuxaari: man shabaha Allah bi xalqihi kafar.
Wa man jahada ma wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, wa laysa fi ma wasafa Allahu bihi nafsahu wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tashbihun wala tamthil. Mu ni Nuaym ibn Hammad al-Xuzaa'i, kon Cheikhul Buxaari, nga xam ni Abbas yu ne ko rey ci jamono Quran yooyu, fitnatul Quran. Mu ni képp ku nuroole Yàlla ak mbindeefam yi, weddi na. Képp ku weddi li nga xam ne Yàlla melal na ko ci boppam, weddi na. Te li nga xam ne Yàlla da ko melale boppam wala yonent bi melale ko ko, nekku ca loo xam ni dafa am tashbih, dafa am nuroole borom bi. Waaw, kon li ñett la yoo xam ne dafa ànd. Kenn du nuroole Yàlla, ku ko def weddi nga Yàlla. Kenn du weddi li Yàlla melal boppam, ku ko def weddi nga Yàlla. Te yow lii nga xam ne Yàlla da ko melal boppam nga bëgg a wone ni dafay waral ak nuroole, nuroole waru ca. Warul benn nuroole ci benn anam, du ci diine, du ci xel. Mu ni qawluhu li annahu subhanahu la samiya lahu ila axirihi taalilu li qawlihi fi ma taqaddama ixbaaran an ahli sunna wal jamaa laa yukayfun wala yumathilun. Kon day wutal illa, nga wax ne ahlu sunna du ñu wutal Yàlla morom, du ñu lijjanti nan la mel. Lu tax? Mu ni ndax dañuy wutal illa lan mooy li nga xam ni jiitu na seen wax jooju ni kon Yàlla amul ku mu nurool, amul naka la. Moo lu tax loolu? Ndax Yàlla amul ku ñu koy nuroole, moo tax laa samiya lahu. Mu ni wa maanaa laa samiya lahu ay laa nadira lahu yastaxiqu misla ismihi, amul Yàlla ku mel ni moom nenn ko goo xam ni dafa yeyoo turam. Waaw. Wala musaamiya lahu yusaamihi, amul koo xam ne kon day tëkkalante, dañ koy tëkkalante ak borom subhanahu wa taala. Wa qad dalla ala nafyihi qawluhu taala fi surati Maryam hal ta'lamu lahu samiyya fa inna al istifhama huna inkaariyun maanahu nafi. Kon li koy wane mooy li Yàlla subhanahu wa taala wax ni ndax xamal nga Yàlla kenn ci kuñ koy nuróole di ko dendale, dégg nga, maanaam xamoo ko. Loolu fii kon nafi la, xamoo, amul kenn koo xam ne dañ koy nuróole ak Yàlla di ko dendale ak moom. Mu ne walaysa al muraadu min nafi samiyi anna gayrahu la yusamma bi mithli asmaihi, fa inna hunaka asmaau mushtarika baynahu wa bayna xalqihi, walakin almaqsudu anna hadihi al asma ida summiya Allahu biha kaana maanaha muxtassan bihi la yushrikuhu fihi gayruhu, fa inna al-ishtiraka innama huwa fi mafhumi al-ismi al-kulli, wa hada la wujuda lahu illa fi aldhihn, wa ma fi alxaariji fala yakunu almaana illa juz'iyan muxtassan, wa dalika bihasabi ma yudaafu ilayhi, fa in udifa ila rabbi kaana muxtassan bihi la yusharikuhu fihi al-abd, wa in udifa ila al-abdi kaana muxtassan bihi la yusharikuhu fihi ar-rabb. Mu ni kon Mu ni kon fii bu ñu waxee laa samiya lahu, maanaam nekkul ni dañuy dàq, nekkul ni dañuy dàq ni ku dul Yàlla dañ koy tudde turu Yàlla. Yàlla ñu koy tudde rahim. Yàlla nee na yonent bi sax dañuy wax Yàlla rauf rahim. Inna Allaha binnaasi rauf rahim. Yàlla wax na ci yonent bi ni ko bil muminina rauf rahim. Tur bi Yàlla tudde boppam fii, tudde na ko yonent bi alayhi salaam. Qaala imraatul aziz al aana xasasa al xaq. Yàlla nee na al azizul jabbaarul mutakabbir. Yàlla tudde boppam aziz, tudde kii aziz. Kadalika yatbau Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Yàlla tudde boppam al jabbaarul mutakabbir ci law anzalna. Wax ju dangereux la, parce que boo nee lool mooy kon lii da nga koy dàq. Kon moo tax firiwul lool, firiwul lool. Yàlla dina tudde boppam tur, donte am na tur yoo xam ne moom kenn ku tudde ku dul Yàlla, comme Rahman, Rahman, Xaaliq yu mel noonu, Razaq yu mel noonu. Kon loolu firiwul ni du ñu tuddee ku dul Yàlla ay turam, firiwul lool, waaw, firiwul lool. Waaw, am na ñu naan nga kenn mu ko tuddee Yàlla rek mu dee, kenn mu tuddee, firiwul lool, firiwul lool.
Dëkk bi mos naa gis benn vidéo fii dëkk bi, benn waay naan doomam Yàlla ko tudde. Nga Sénégal moom loolu rëcc ci àdduna bi rek ñu ko seet si fii. Gaa yi di kaas na, awaam di kaas nañ ko daan ma naan waaye maa moom sama doom, ku ma neex tudde ko. Nga xam ne ci téere rek nga ko daan gis, dañ koy gis léegi si dëkk bi. Waaw. Mu ni firiwul lool. Lu tax? Mu ni fa inna hunaka asma mushtaraka, am na tur yoo xam ni tur yi dañ koy bokk, li ñuy wax al itlaqul kulli wala al maana al aam. Al maana al aam booy téere yi gën a radd tawaif yi dinañ ko gën a leeral quoi. Waaw, mais maanaam tudde tur bi, mën nga tudde Yàlla tur bi, tudde keneen tur bi, loolu du problème. Te loolu waralul ni dañoo nuroo, déedéet, waralu ko. Waaw, waaye lu ñu namm fii kon moom mooy ni tur bi suñ ko tuddee Yàlla, maanaa bañ koy jox buñ ko tuddee Yàlla, loolu Yàlla da koo jagoo, kenn bokkul ak moom maanaa boobu. Waaw, dégg nga. Mu ni fa inna al-ishtiraaka innamaa huwa fi mafhumi al-ismi al-kulli. Waaw, moom mooy al maana al aam. Nee na mooy boo ne Yàlla rauf, ni keneen rauf, ñaar ñooñu li bokk mooy lan? Mooy maanaa bu général bi. Am na maanaa bu général, moom lañ bokk. Waaw, te loolu maanaam, wala nga ni masalan yadullah ak yadu ibni Adam, am na maanaa bu ñu bokk, maanaa boo xam ni maanaam nekkul looy décrire, parce que moo tax mun la fil azhan, loolu c'est imaginaire. Waaw, maanaam boo ne yedd, ku dégg làkk arab, boo ne loxo rek xam na li ngay wax, xam na li ngay wax rek. Ça veut pas dire que mën na la dessin nu mu mel, déedéet, suñu feewul loolu. Moo tax mun la fil adhan. Waaw, mu ne ama fil xaarij ay fil waaqi fala yakunu lism, fala yakunu maana illa juz'iyan muxtasar. Maanaam bu nee la kulliyaat yi ñuy wax ñoom toujours ci imagination la rek, nekkul loo xam ni da nga particulariser. Mais bis boo tuddee lu existé rek, mooy kon moom il est particulier. Waaw, oto bii joxoñ nga oto, kon lenn mooy al juz'i, mooy al muayyan. Waaw, mooy loo xam ni lu ñu jëmmal la, mooy ma dalla ala muayyan, ma dalla ala muayyan mooy loo xam ne dafa tegtale lu particulier, loo xam ne da nga naan lii mi ngi nii. Waaw, da nga naan mi ngi nii, dégg nga, loolu juz'i. Waaw, ñoom nag dañuy jël kulliyaat yi, moo tax dañ naan nitu bidaa yi yalxaduuna kulliyan, kullan, kulliyan wa yaxkumuuna juz'iyan. Dañuy jël loo xam ne dafa boole, dégg nga, yu bari, ñu àttee nag ci particularité. Te loolu kenn ko def, kenn jóge ci généralité dugg ci particulier. Naa joxe misaal, nga ni xayawaan, est-ce que xayawaan yëpp a nuroo? Nit xayawaan la, moo la am ruu rek. Melentaan xayawaan la, gunóor xayawaan la, nag ila axirihi, milpat xayawaan la. Est-ce que ñoo nuroo? Nuroo. Léegi yow nga ni comme xayawaan la, ñoom bëgg leen nuróole par force, seen bopp yeeg bët yeeg yëpp ñoo nuroo. Waaw, xam-xamu nit ak xam-xamu xar ñooyam, parce que ay xayawaan lañ. Kon loolu nekkul wér, wérul ci xel, wérul ci lenn. Waaw, moo tax mun la buñ joxee tur bi, loolu si niveau boo xam ni ci xel yi la, mais buñ jëlee li am rek, bu ne day jagoo maanaam, bu ne day jagoo maanaam, dégg nga. Mu ne wa dalika bi xasbi maa yudaafu ilayhi, loolu day dépendre ca tur wa kañ ko taf ci moom. Xam nga boo nee rasul jabal, xam nga boo nee ras rek, ras wala wajh, wajh kanam, anam, xam nañ lan la, xam nañ lan la. Wajh nu mel, wajh nan la mel? Il faut nga désigner dara pour ñu xam wajh bi nu mel. Boo nee wajhu al kalaam, ñaata bët la am? Wajh la. Wajhul kalaam mooy wax ji, benn anamu wax ji, loolu wajhul kalaam. Wajhul insaan, wajhu zubab, bu ci ne il faut nga indi la nga koy idaafa pour ñu xam nu wajh ba mel.
Boo nee rasul jabal, rasul insaan, rasul amr, rasu hada al amri kullihi al islam, est-ce que da nga am bopp bi daa ami kawar rek am ay bët? Moo tax mun la day dépendre ci luñ koy idaafa. Buñ ko idaafa ci Yàlla, taf ko ci Borom subhaanahu wa taala, kon day nekk loo xam ne Yàllaa ko jagoo ci li nga xam ni kenn bokk kook moom. Waaw, bu dee dañ ko taf ci jaam bi nag, mu nekk loo xam ni da koo jagoo, kenn bokk kook moom. Waaw, kon am na maanaa bu ñu bokk, mooy maanaa bi nga xam ni ku wax baat bi rek, ku dégg làkk bi xam na li ngay tegtale. Waaw, buñ ko tafee ci kenn nag, mu am lu mu jagoo loo xam ni keneen bokk ko ak moom. Mu ne wa amal kufu fa huwa al mukaafi al musaawi, wa qad dalla ala nafyihi qawluhu taala wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Al kufu mooy al mukaafi, ki nga xam ne kon sab maas la, ku yemoo ak yow, loolay al kufu. Loolu Yàlla dàq na ko ci sourate Ixlaas, mi ngi ñëw ni wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mu ni wa ama niddu fa maanaahu al musaawi al munaawi. Al nidd mooy ki nga xam ne dafa nuroog yow ba pare, maanaam dànd la. Waaw, nuroog yow ba pare, maam dendal, dañ koy dendal yow ba pare mu safaanoog yow. Waaw, Yàlla ne falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun, bu leen wutal Yàlla ay ndend nga xam da nga leen di nuróole, di leen boole ci jaamu, donte ñoom mbindeef lañ, Yàlla nekk ku ñu bind. Loolay nit. Léegi wax na tamit ni wala yuqaasu, mu ni wala yuqaasu, deesul qiyaas, wala yuqaasu, deesul qiyaas Yàlla, deesu ko natt bi xalqihi, ci mbindeefam bi. Loolu lay leeral. Mun la al qiyaasu fi l ilmi al ilahi la lay leeral. Lan mooy qiyaas ci xam-xam bu aju ci Yàlla? Moo tax mu la wa ama qawluhu wala yuqaasu bi xalqihi, fal maqsuudu bihi annahu la yajuuzu isticmaalu cheyin min al aqisa allati taqtadi al mumaathala wal musawaat bayna al maqisi wal maqisi alayhi fi shu'uni ilahiyya. Kon mooy ni daganul di jëfandikoo nattukaay yi nga xam ni yépp day waral lan? Nuróole ak melale diggante ka ñuy natt ak ka ñuy natt si moom, ci mbiru Yàlla. Mu ne wa dalika mislu qiyaasi tamsil. Qiyaasu tamsil, maanaam manatiqa yi ñuy wax qiyaasu tamsil. Boo demee si fuqaha yi, moom la ñuy wax lan? Qiyaasu illa. Qiyaasu illa mooy téere usul yi, téere usul yi nee nga mooy lan? Mooy lan? Mooy bi maa yuarifu ulama al usul bi annahu ilxaaqu far'in bi aslin fi xukmi aljaami ka ilxaaqi annabidi bil xamr fi lxurma li ishtiraaki ma fi illati alxukmi wa hiya al iskaar. Moom la waa usul di wax ni da ngay jël benn banqaas, nga yéegal ko ci benn cosaan. Lu tax? Ngir xukmu atte boo xam ni dafa leen boole, maanaam dafa boole illa, dafa am yilla boo xam ne dañ ko bokk ñoom ñaar. Waaw, kon ñeenti arkaan la am: al maqis wal maqisu alayhi, mooy asl ak fara, wala fara ak asl, ak lan? Al xukmu, atte bi, ak lan? Al illa, illa bi leen boole ñoom ñaar. Waaw, mu ni lu mel ni nga yéegal nabiz. Nabiz mooy raisin bu ñu jël fermenté ko. Xam nga raisin boo ko jëlee di ko fermenté noonu, nekkul ni day nekk automatiquement sàngara. Am na état bu muy toll du nekk sàngara. Mais bu dee boo ko naanee màndi, donte nekkagul carrément sàngara, dañ ko fermenté, day am atte sàngara, day am atte sàngara ci araam, ngir bokk gi nga xam ne dañ ko bokk lan ci illatul xukm, te mooy lan? Mandiloo. Kullu muskirin xaram. Kon illa boobu buñ ko loo xam ne buñ ca gisee illa ba, dégg nga, dañ koy yéegal ci atte sàngara. Waaw, kon misaal boobu la, dégg nga, lii la ñuy wax qiyaasu illa. Mu ni fa qiyaasu tamthil mabniyun ala wujudi mumathala bayna al far'i wal asl. Kon qiyaas bi ci luñ ko tabaxe mooy dafa am lu nuroo ak lu muy nurool, dafa am lu nuroo ak lu muy nurool. Kon dafa am asl bu ne ci texte yi, am fara bu nuroog moom, ñu natt ko si moom. Waaw, kon il faut am, ndax da ngay nuroole qiyaas. Yàlla nag amul mathil, laysa kamithlihi shay. Kon Yàlla amul ci kuñ koy natt ba mun def qiyaas bi ci moom, qiyaasu tamsil, nuroole ko ak moom. Waaw, moo tax kenn ko def si Yàlla. Ñaareel bi mooy wa mislu qiyaasi shumul. Qiyaasi shumul mooy lan? Manatiqa yi ñu def mantiq moo ñu wax Al istidlaalu bi kulliyin ala juz'iyin bi wasitati indiraaji dalika al juz'i ma gayrihi fi taxta hada al kulli. Dañuy wax ni yëpp nag boo gisee ulama sunna yi daawuñu ko wax, mais comme nit ñi dañ ko wax di ci réerale nit ñi, il faut que ñoom it ñu dugg ci leeral ko. Moo tax ñu koy leeral nit ñi, wa ilaa duñ ko woon leeral sax, dégg nga. Mais comme ahlul baatil dañoo dugg ci, il faut que ñu leeral ko. Waaw. Qiyaasu shumul mooy lan? Mooy da nga jël alkulli. Alkulli mooy maa laa yamnau tasawuruhu min wuquci asharikati fihi. Mooy li nga xam ne boo ko nga imaginer ko, maanaam ñu wax la baat bi, terewul mu limu, terewul mu nekk yu bari. Kon boo ne xayawaan, boo ne xayawaan wala insaan, xayawaan lan la? Mën na nekk lu ne, mën na nekk lu ne. Boo ne insaan, kan la? Kuy insaan? Kan la ak kan la? Won ma ko. Boo ne insaan, su ma nee insaan, kenn jàpp Bokar, est-ce que insaan la jàpp? Kenn jàpp sëriñ. Donc mën na nekk képp koo xam ni maanaam insaan yee wér na ci yow. Buñ ko indee, bu ma nee la indil ma insaan, borom ñaari nopp yoo xëcc fii indi, indi nga ku ma la wax. Kan laa wax? Waxuma kenn. Looluy kulli. Juz'i nag mooy ma dalla ala muayyan. Bu ma nee imam Bokar, ah, kenn la, amul keneen. Wala da nga am clone wala sosie. Même sosie bi sax, sosie bi sax du yow, da lay nuroo rek, mais du yow. Sosie bi sax du yow. Waaw, buñ la cloné woon sax mu marché sax du yow, clone du yow, keneen la. Ah, donc looluy juz'i. Léegi lan mooy qiyaasu shumul? Mooy nga jël loo xam ne kulli la, mooy lu bari mën na ci dugg, ah, nga jël ci dugg yépp nga ni ñoom ñoo nuroo, nga nuroo leen. Masalan, imam vétérinaire la, woo insaan, ma ni nit ku nekk vétérinaire la. Grand Abdou Aziz du vétérinaire, ah voilà, à moins que mu nekk autodidacte, du vétérinaire. Am na loo xam nag ñëpp bokk nañ ko, comme masalan dañuy wax xayawaanu naatiq. Normalement, bon, lu dul ay exception, nit day wax. Kon loolu qaayida kulliya la. Nit mën na def qiyaas shumul, ñu ne nit ñëpp mën nañu wax, nit mën na réfléchir, xalaat. Loolu qaayida kulliya la xam ni loolu qiyaasu shumul la. Nga ni huwa insaan, idan huwa yatakallam, ndax insaan la, donte qad laa yatakallam. Nga ni huwa insaan yatafakkar. Mais gis nga fii dafa am nuróole, dafa am nuróole, dégg nga? Mu ni loolu kon mooy qiyaasu shumul. Ñoom nag dañ koy def ci Yàlla, loolu problème bi. Waaw, masalan dañuy wax, ñu ko si Amaan Jaal di wax ci sharh na kii bi, def ci taaliqaat, moo ñu ni kullu mutajaddid muhdas wa kullu muhdas maxluq. Ñu teg benn kulliya, ñu ni lépp loo xam ne day am di amaat, ñu loolu muhdas la. Loolu dëgg la, dañ ko wax muhdas, maa yatihi min dikrin muhdasin. Ñu ni bépp muhdas nag dañ ko bind baatil, baatil, ndax ihdaas dafa bari ay façon. Am na loo xam ni ci waxu Yàlla, masalan, maa yatihi min dikrin muhdasin, ihdaasu tanzil la, ah, wa xitaab, maanaam wax ji day baamu, Yàlla day wax waxaat la, wala wàcc wàccaat, nekkul ihdaasu xalqin wa ixtiraa. Boo ne kullu muhdas maxluq, loolu baatil, xeyru saxiix, xeyru saxiix. Léegi ñoom règle yi la ñuy def, di def xiyaasu sumul ci Yàlla. Waaw, pour lan? Weddi ni Yàlla day wax, parce que Yàlla bu dee day wax, kon day nekk, kon day war ci Yàlla mu sosu.
Nekk mbindeef. Baatil, la yalzam, la yalzam. Lu tax? Danaa la yaa Cheikh, Yàlla kenn def ci moom qiyaasu tamsil, parce que booy def qiyaasu shumul dafa am yu nuroo, dafa am looy nuróole ci ñoom ñaar, moo tax nga mën def qiyaasu shumul. Waaw, moo tax mu ni fa hada al qiyaas mabniun ala istiwaai al afraadi al mundarajati taxta hada al kulli, wa lidalika yaxkumu ala kulli minhuma bima xukima bihi alayhi. Waaw, mu ni kon qiyaasu shumul bi dafa tabaxu ci lan? Mooy benn benn ya ngay nuróole dafa am lu ñu bokk ñoom tënku ca. Comme doomu aadama day nooy, ngeen doomu aadama day nooy, kii day nooy, doomu aadama day nooy, kee doomu aadama la, kon day nooy. Qiyaas boobu saxee parce que ñoom ñaar dafa am lu leen tënk. Yàlla ci loo koy tënk, koo koy nuróole ba koy tënk ci loolu. Mu ni wa maalumun annahu la musaawata bayna Allahi wa bayna cheyin min xalqihi, wa innama yustamalu fi xaqihi taala qiyaasul awla, wa madmunuhu anna kulla ma thabata lil maxluqi wa amkana an yattasifa bihi alxaaliqu falxaaliqu awla bihi min almaxluq, wa kullu naqsin tanazzaha anhu almaxluq falxaaliqu axaqu bitanazzuhi anhu. Waaw, mu ni kon ñetteelu qiyaas bi moom moo dagan ci Yàlla, moo ñuy wax qiyaasul awla, moom mooy almasalul aala. Cheikh Aman Jaami ne mooy almasalul aala, qiyaasul aala, almasalul aala. Dégg nga, mu ni kon Yàlla amul ko mu nuróol bañ koy natt di ko defal qiyaasu shumul. Kon li nga xam ne moo la ñu def ci àqu Yàlla mooy qiyaasul awla. Lan mooy qiyaasul awla? Qiyaasul awla mooy kullu kamaalin, gépp mat boo xam ne sabata lil maxluuq, sax na ci mbindeef bi, wa amkana an yattasifa bihi al xaaliq, te Yàlla mën koo melewoo, ndax Yàlla loo xam ni mumkinun fii rek fi xaqihi waajib fi xaqihi. Waaw, loo xam ni Yàlla mën na ko melowoo dafay war ci àqu Yàlla, Yàlla melowoo ko. Waaw, lu tax? Ndax Yàlla dafa melowoo gépp mat, maanaam Yàlla amul lu ko gën a mat. Soo ne lii mën na nekk ci Yàlla te mat la, mais nag Yàlla melowoo ko, kon yaa ngi sax ci Yàlla manqué. Moo tax loo ni Yàlla mën na ko melowoo rek, kon Yàlla melowoo na ko, dafa war ci moomu melowoo ko. Waaw, moo tax ma ne gépp mat ci doomu aadama boo xam ne Yàlla mën na ko melowoo, kon Yàlla moo ci gën a yey, Yàlla moo gën a yey ci melowoo loolu. Bu ne ilm masalan, ilmu mat la, doomu aadama bu xam moo gën doomu aadama bu xamul. Est-ce que Yàlla day melowoo xam-xam? Naam. Kon Yàlla dafa xam, kon dañuy Yàlla dafa melowoo xam, Yàlla moo gën a xam ci aji xam xam-xam gi nga xam dafa mat peeg lépp. Doomu aadama dafay yërëm, yërëm ak mat la, yërëm mat la, ndax Yàlla dañ koy melal yërmande, naam, dàqantewul ak matu Yàlla subhanahu wa taala, kon Yàlla arhamur rahimin ila axiri. Noonu boo xool nag contre exemple lu ne wa am kana yettase bil xaaliq, mooy doomu aadama day am ay doom. Bu jëlee ñaari doomu aadama, kii am ay njaboot, kii amul ay doom, kan moo gën a mat ci doomu aadama wi? Ko am ay doom moo gën a mat. Ki am soxna amay doom moo gën a mat célibataire bi nga xam ne moom day wëndeelu rek, waaw, moo gën a mat ci doomu aadama. Ima paa yi bu ñuy tànn imam, ki am jabar ak ay doom, kee di taxaw, duñ jël célibataire bàyyi kee, naan kee mooy muskalaf, kee la ñuy jël, moo gën a mat, moo gën a responsable. Même famille bi, yow mi yor ay kii, yor ay doom, paa yi bu ñu kii ci famille, ay affaire, ay problème familial yi, yow la ñuy woo di la diisoo ak yow. Waaw, mais ki nga xam ne sa waay alors dem ñu la demal toog ca xale ya. Waaw, ndax Yàlla mën na melowoo loolu? Déedéet, Yàlla kenn ku melal doom, ma taxada Allah min walad wa ma kana maahu min ilah. Kon mat gi ci doomu aadama kenn ko melal Yàlla, parce que laa yumkin an yattasifa bihi Allah. Loolu tax loolu dalay woon sensu wax ji mun la wa amkana an yattasifa bihi Allah. Donc bépp mat ci doomu aadama boo xam ne mën nañ ko melal Yàlla rek, loolu Yàlla moo ci gën a yee. Ahlu sunna dañuy def loolu pour def taqsim bi mat quoi, pour qiyaas yi mat, wa illa du seen wéeruwaay. Ni ko cheikh bi waxee ci lu jiitu, ahlu sunna seen wéeruwaay ci li ñuy saxal li ñuy weddi mooy texte. Texte. Donc qiyaasul awla dañ koy indi i'tidaadan, dañ koy indi di ko renforcer li nga xam ne sax na ci texte ba pare.
Xam ngeen fi wax yëpp, rahma, ilm, sama, basar, yëpp sax na ci texte ba pare ñu koy dëgërale qiyaasul awla. Mais nekkul dalil mustaqil boo xam ne day am benn sifa Yàlla boo xam ne si qiyaasul awla dong lañ ko nattee ni Yàlla melo woon ni. Déedéet, ahlu sunna du def loolu, du def loolu. Waaw, mais comme dañuy matale, dañuy wone façon qiyaas yi am, ñu ni bii rek moom moo dagan ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa kadalika qaidatul kamali allati taqulu innahu ida qadara isnaani ahaduhuma mawsufun bi sifati kamal wal axaru yamtaniu alayhi an yattasifa bi tilka sifa, kaana al awwal akmal min athani, fa yajibu ithbatu misli dhalika tilka sifa lillahi ma dama wujuduha kamalan wa adamuha naqsan. Waaw, kon ba tey qiyaas awla bi la rek, mooy ni mooy kon qaidatul kamal bi nga xam ni kon day wax ni règle bi day wax ni lan, bu fekkee ni ñaar a ngi nii, kenn ki melowoo benn melo boo xam ni ak mat la, keneen ki dàqu na ci moom mu melowoo boobu melo, dégg nga, kon ku njëkk ki moo mat, moo gën a mat ku ñaareel ki. Maanaam lépp loo xam ni, bépp melo boo xam ni bu ñaar nekkee nii, kii melowoo ko, kee bañ ko melowoo, ki ko melowoo moo gën ka ko melowoolul. Ba pare ñaar ya, lii boo ko saxalee ci Yàlla mat lay doon, boo ko dàqee ci Yàlla ak manqué lay doon. Su boobaa Yàlla moo gën a yey ci loolu. Misaal, as-sam'a wa samam, dégg ak tëx. Ñaari nit buñ taxawee nii, kii dafay dégg, kii dafa tax. Ci côté boobu kan moo gën a mat? Ki dégg moo gën a mat. Est-ce que Yàlla melal ci moom dégg ak mat la, melal ci moom ñàkk dégg ak manqué la? Naam. Yaa abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a, manqué la. Su boobaa Yàlla moo gën a yee ci loolu. Dañu wax qaidatul kamal. Waaw, ñoom nag axattu insa da ñëw ni la Yàlla du mel kenn ko melal ñaari, duñu wax day dégg, duñu wax du dégg. Ñeen ñu gën tenga si ñoom. Mais ki nga xam ne dañuy wax du dégg, day dégg, du dégg, kooku moo yées ki nga xam ni dafa tëx mais ay moromam dañuy dégg. Ki nga xam ni sifa bi nangu na ko mais dafa am défaut moo tax amu ko, moo gën fuuf ki nga xam ne du am benn si ñaari sifa yi. Mais xel la rek. Mu ni fii bu ñu def benn pause, après nu waasila. Waaw. Qaala cheikhul islam rahimahullah: fa innahu a'lamu bi nafsihi wa bi gayrihi wa asdaqu qiila wa ahsanu xadiisan min xalqi. Thumma rusuluhu saadiquuna musaddaquuna bi xilaafi alladina yaquluuna alayhi ma la ya'lamuun. Wa lihada qaala subhanahu, wa lihada qaala taala: subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fa sabbaxa nafsahu amma wasafahu bihi almuxaalifuuna lirrusul wa sallama ala almursalina li salaamati ma qaaluhu min annaqsi wal ayb, wa huwa qad jamaca fima wasafa wa samma bihi nafsahu bayna annafi wal isbat. Qaala, kon Ibn Taymiya mu ni Yàlla moo gën a xam boppam, gën a xam ku dut moom, gën a dëggu ci wax, gën a rafet ay kàddu ka mbindeefam. Topp yonentaam yi ñu dëggu lañu dëggal, ñu dëggal leen, bu wuteeg ñi nga xam ne dañuy wax ci Yàlla loo xam ne xamuñu ko. Loo tax Yàlla mu ni sell ñeel na Yàlla sa borom, boromu màggaay, dégg nga, walis liñ koy melale, jàmm nekk na ci yonent yi, boolem cant ñeel Yàlla. Mu ne kon Yàlla sellal na boppam walis liñ nga xam ne way wute ji dañ ko koy melal, daa di jàmmal yonent yi ngir mucc goo xam ne mucc na ko li ñu wax ci Yàlla ci ay manqué. Kon Yàlla boole na ci li mu melal boppam, tuddee ko boppam ci saxal ak dàq. Cheikh bi mu ni, ah non, ana fi mat na, waaw. Naam. Mu ni qawluhu a'lamu bi nafsihi bi ghayrihi. Kon fii jumla bi cheikh bi muqaddima la ko def pour lan? Pour neenal ñuy wax ni Yàlla li mu tudde boppam ci Alxuraan, melal ko boppam, loolu nekkul maana boobu duñ ko jël.
Imaa la ñuy boyal maanaa bi wala ñu weddi ko, soppi ko. Loolu la lay won nan la nekkee baatil ak lawazim faasida yi ci nekk, li muy waral ci lu yàqu. Ndax danaa la anta Allah alam bi nafsi am ant am la, Yàlla moo gën a xam boppam am déet? Soo nee waaw, yee nga sa bopp. Kon li Yàlla wax si boppam, bu dee Yàlla moo gën a xam boppam, li Yàlla wax si boppam moo gën a yee ñu nangu ko wala yow li nga wax? Benn, Yàlla moo gën a dëggu si wax, waaw wala déet? Nga ni waaw. Xam nga soo nee damay dem Rufisque, te yow dëgg rek lañ la xamee, nga ne non, lim ci namm mooy damay dem Caaroy. Caaroy nekk ne, Rufisque nekk ne. Kii day wax dëgg, yenn saa yi du wax dëgg, kii moom du wax lu dëgg. Léegi yow kii ni non non non, moom namu ci Rufisque, Caaroy la ci ram. Léegi kan moo gën a yey? Ki nga xam ne moom dëgg lañ ko xamee, mu ne Rufisque laay dem, ñu jël waxam, wala keneen ki ni non non non, moom bu ne Rufisque, Caaroy la ci bëgg a wax? Pour mu jege xel yi rek, Yàlla est-ce que nangu nga ni moo gën a dëggu si wax? Su dee Yàlla gën a dëggu si wax, la moo tax Yàlla ni nangam, nga ni déedéet, Yàlla na mu ci lii la ci nam? Loolu laazim bi mooy lan? Yàlla waxam des dëgguwul, ndax ki dëggu li muy xibaare al waaqi day nekk li am, du wax guy ga fekk na daxaar ga la si nam. Nee nga Yàlla moo gën a rafet kàddu. Léegi yow su dee da nga bëgg a dem Rufisque, nga ni dëkk boobu nga xam ni am na ay nappkat, boo fa demee foofu daal laa bëgg a dem, dëkk bi nga xam ne daal boo jógee Place de l'Indépendance jëm Ndar di nga ko romb, ak ki ñëw ni la Rufisque laa jëm, ñaari waxee ban moo gën a ban, ñaari waxee ban moo gën a rafet, ban moo gën a normal, ban moo gën a jote ci wax? Léegi Yàlla bu nee moom ahsanu hadisan, est-ce que Yàlla dina wax noo xam ne yow di nga ñëw wax nu gën a rafet? Loolu laazim bi mooy kalaamullah laysa ahsanu kalaam, parce que yow wax nga loo xam ni moo gën a leer li Yàlla wax, parce que li Yàlla wax ku ko dégg rek la muy tegtalee day nurale Yàlla ak ay mbindeefam. Loolu ci Yàlla la. Yenent yi xibaar nañ tamit, muy topp yeneen tamit dëggu nañu, ñu dëggal leen. Loolu li muy waral mooy ni kon la ñu xibaare moo gën nekk dëgg xibaar bu wuuteeg seeni wax. Waaw, mun lii nag dafa wuuteeg ña nga xam ne dañuy wax si Yàlla lu ñu xamul, mooy yéen ñii di soppi melo Yàlla di ko weddi, di ko nduróole, yéen da ngeen di wax si Yàlla lu ngeen xamul. Waaw, moo tax loolu la wax fi mun la kon lii taalilu li sixati madhabi salaf fi l imaani bi jamii sifaati al waridati fi l kitaab wa sunna. Kon yii mu wax fii day yillaal, day jox yilla, dégg nga, li nga xam ne mooy ngiiru salaf ci saxal mboolem sifaat yi dafa war, parce que muqaddimaat yi moo tax loolu war. Waaw, mu ni fa innahu ida kaana Allahu jalla wa azza a'lamu bi nafsihi wa bi gayrihi wa kaana asdaqa qawlan wa axsana xadiisan wa kaana rusuluhu alayhim salaatu wa salaamu saadiqiina fi kulli ma yuxbiruuna bihi anhu maasumiina min alkadibi alayhi wal ixbaari anhu bima yuxaalifu alwaaqi, wajaba taawilu idan fi baabi sifaati nafyan wa ithbaatan ala ma qaalahu Allahu wa qaalahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam alladi huwa a'lamu xalqihi bihi, wa an la yutraka dalika ila qawli man yaftaruuna ala Allahi alkadiba wa yaquluuna alayhi ma la ya'lamuun. Kon mooy li ma expliqué rek, bu ne yëpp saxal nañ ko ci Yàlla ak yenent bi, dégg nga, yenent yi duñu sosal borom bi di wax lu wuteeg li am. Kon li war mooy ñu sukkandiku ci buntu asmaa wa sifaat, moo xam dañuy dàq, moo xam dañuy saxal ci li Yàlla wax ak li yenent yi wax. Waaw, dégg nga, ñu bañ a bàyyi ñiy sosal Yàlla di wax loo xam ni, dégg nga, teguwul ci xam-xam, ñuy jàpp seeni wax di bàyyi wax Yàlla ak yenent bi. Mu ne wa bayaanu dalika an al kalaama innama tuqsaru dalalatuhu ala al maani aw taqsuru dalalatuhu ala al maani al muradati minha li ahadi thalathati asbab, imma li jahli al mutakallim wa adami ilmihi bima yatakallamu bihi, wa imma li adami fasaxatihi wa qudratihi ala al bayan, wa imma li kadibihi wa gishihi wa tadlisihi.
Wa nusuusul kitaabi wa sunnati bari'atun min hadihi al umuri thalatha min kulli wajhin, fa kalaamullahi wa kalaamu rasulihi fi gaayati alwuduxi walbayaan, kama annahu almathalu al a'la fi sidqi walmutabaqati lilwaqi' li sudurihi an kamali alilmi binnisabi alxaarijiya, wa huwa kadhalika sadirun an tamami annusxi walshafaqati walxirsi ala hidayati alxalqi wa irshadihim. Faqad ijtamaat lahu al umuru thalathatu allati hiya anasiru dalala wal ifham ala akmali wajh. Mu ni mu li mu wax lay leeralaat, lay gën a leeralaat. Mu ni su fekkee ni nit ki dafa wax dara, li mu xibaare desee tegtal la kàddu ga di tegtale. Parce que boo waxee dama bëgg a dem Rufisque, te li nga ci namm mooy dama bëgg naan ataaya, mooy yow li nga wax maanaam tegtalewul dëgg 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 la nga bëggoon a wax. Waaw, tegtalewu ko. Léegi lan mooy sabab loolu? Ñaari bu nit ñi waxee wax ja desee tegtal la mu bëgg a wax, yii mbir mooy tax loolu am. Mun la ñetti mbir ay tax mu xam: imma li jahlin, li jahli mutakallim bihi, imma kii wax dafa ñàkk xam ci li muy wax. Waaw, tey ku jàpp ni maanaam Rufisque mooy Thiès, nga arrêté oto ni ko Thiès laa jëm, mu yéeg péage bi romb Rufisque dem. Ngeen nekk si Thiès, ngeen ko man waxuma fii, dama Thiès laa la waxoon. Mun la mais fii mooy Thiès. Ngeen ko non non non, Thiès mooy après kii, avant Bargny. Mu ne déedéet, mooy Thiès. Loolu jaxle la, sa réer moo tax waxoo woon li nga bëgg. Est-ce que dañuy sax lool ci Yàlla? Te li dara la aqliya la. Ñi saa ji dalay woon ni ñii dañuy wax xel, mais teg seen tegtal yi dëppoowul sax ak xel balaa teg si di ñëw. Dégg nga, loolu benn la. Ima la nga xibaare xamoo ko, aw li adami fasaxati, wala sa wax leerul. Waaw, sa wax leerul. Yenn saa nit ki wolofam leerul, mu wax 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 wax, dégg nga, fekk contraire bi la bëggoon wax. Waaw, dégg nga, wala ngay laaj tegtal kenn ni la boo demee nga jàdd sa càmmoñ wala yu mel noonu, fekkee droite nga waroon jàdd. Gis nga, parce que wax ji leerul, làkk ba dégg ko dëgg dëgg dëgg, dégg nga, mënul exprimer bu baax ca làkk ba muy wax. Est-ce que dañuy wax loolu si Yàlla wala yeneen yi? Dégg nga, beneen bi mooy aw kadibihi, wala koo xam ne day naxaate, day waraate. Waaw, nga ni ko Rufisque laa jëm, mu joxoñ la yoonu Caaroy, parce que dafa dëng, dafay xibaare loo xam du dëgg. Dégg nga, su boobaa kooku ñett yi dañ koy dàq si Yàlla ak yonent yi. Yàlla doo wax xamul, doo wax kàddoom leerul ba su nee guy ga nga dégg sa daqaar ga, doo wax ni dafay waraate wala yonent yi dañuy naxaate di waraate di wuruj. Te lii nag mooy laa maxaala, laa maxaala, maanaam boo ne nit ki lii mu wax nammu ko ci, il faut que benn si ñett yi am, laa budda, laa budda. Waaw, Ibn Taymiyya loolu la bëgg a leeral fii ci matn bi. Waaw, moo tax mu ne ñett yi daje na ci kàddu borom bi. Waaw, ñett yi dafa daje, mooy Yàlla subhaanahu wa taala moo gën a xam ku dul moom, moo gën a dëggu, te waxam moo gën a leer. Ko loolu day tere Yàlla wax dara nga weddi ko, ni loolu Yàlla wax suñ ko saxalee ni mu ko waxalee day waral ci Yàlla loo xam ni dafa jomb si moom. Dégg nga, mu ni fa rasulu sallallahu alayhi wa sallam a'lamul xalqi bima yuridu ixbaarahum bihi, wa huwa aqdaruhum ala bayaani dalika wal ifsaaxi anhu, wa huwa ahrasuhum ala hidayati alxalqi wa ashadduhum iradatan li dalika, fala yumkinu an yaqaa fi kalaamihi shay'un min annaqsi wal qusur, bi xilaafi kalaami gayrihi, fa innahu la yaxlu min naqsin fi ahadi hadihi al umur aw jamiiha, fala yasixu an yu'dala bi kalaamihi kalaamu gayrihi fadlan an an yu'dala anhu ila kalaami gayrihi, fa inna hada huwa gaayatu dalaali wa muntaha alxizlaan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a xam ci mbindeef yi, dégg nga, li mu leen bëgg a xibaare, te moo gën a am kàttan ci leeral li mu leen di xibaare, wax ko ba mu leer, te moo gën a xër, gën leen yéene ñu jub.
Kon du leen wor, di leen wax loo xam ne seen cànkute la leen jëmee. Waaw, parce que gaayatu li ñuy wax mooy yonent yi, ni ko téeméer di waxee ci Xamawiya, li ñu tegtal nit ñi, bu ko nit ñi gëmee safara lañ jëm, ndax dañuy weddi Yàlla, ndax kufr la, tashbih, da ngay nurule Yàlla. Waaw, mu ne lu wuuteeg nag kàddu ku dul yonent bi, kon du deñ, du maanaam il faut mu amuk manqué ci benn ci ñetti mbir yi. Waaw, moo tax kenn du tëkkale kàddoom ak kàddu keneen, waxuma la nga fay wàcc kàddoom nag dem di jël kàddu keneen. Waaw, mu ne qawluhu wa lihada qaala ila axirihi taalilun lima taqaddama min kawni kalaamillahi wa kalaami rasulihi akmala sidqan wa atamma bayanan wa nusxa wa abada an al uyubi wal afati min kalaami kulli ahad. Kon fii dégg nga li tax mooy le fait que kàddu borom bi ak yeneen taam gën a dëggu, gën a leer, gën a sori ayib, moo tax nag Yàlla tudd sell ci boppam, daa di muccal yonent yi. Moo tax mu ni subhaana ismu masdar min at-tasbih alladi huwa at-tanzih wal ib'aadi an as-suu, wa asluhu min as-sabh alladi huwa as-sur'a wal intilaq wal ib'aad, wa minhu farasun sabuux ida kanat shadidat al adw wa idaafa. Mu ni kon subhaana ismu masdar la. Ismu masdar mooy loo xam ni day nekk ci xuruufu masdar. Xam nga sabaxa masdar bi lan la? Tasbix la. Dégg nga, day nekk maanaa masdar bi, mais duñ bokk ay xaraf. Kon day nekk ci maanaa tasbix. Waaw, nga xam ne mooy lan? Mooy sellal Yàlla, sorli ko bépp lépp lu ñaaw. Kon cosaanu baat bi ci sabx la jóge. Sabx mooy lan? Mooy gaaw. Dégg nga, gaaw, dégg nga, dem sori. Waaw, bu ñu waxee farasun sabuux mooy lan? Dafa gaaw ak njàpp. Njàpp mooy galope, galop dafa gaaw. Dégg nga, la ñuy wax farasun sabuux. Mu ne wa idaafatu rabbi ila al izzati min idaafati al mawsuufi ila sifatihi, huwa badalun min ar-rabbi qablahu, fa huwa subhanahu yunazzihu nafsahu amma yansibuhu ilayhi al mushrikun min ittixaadi saaxibati wal waladi wa an kulli naqsin wa ayib. Xam nga dafa wax rabbil izza, mun la fi idaafa, dañoo idaafa lan kañuy melal ci melom. Al izza melo Yàlla la, ñu idaafa ko ci melom. Loolu maanaam waxinu arab yi la. Dégg nga, xam nga dafa wax subhaana rabbika, ñaareel rabb bi badal la ci rabb bu njëkk bi. Rabbika kan la? Rabbil izza. Te badal day topp la muy soppi ca i'raab ak yépp. Waaw, kon Yàlla dafa sellal boppam walis ñi koy askanalee nekkandoo ak doom, dégg nga, ak bépp manqué. Gannaaw gi tumma yusallim ala rusulihi alayhim salaatu wasalaam ba'da dalika lil isharati ila annahu kama yajibu tanzihu llahi subhanahu wa ibaaduhu an kulli shaibatin wa naqsin wa ayb, fa yajibu i'tiqaadu salaamati rusuli fi aqwalihim wa af'alihim min kulli aybin kadalik, fala yakdibuuna ala Allahi wala yushrikuuna bihi wala yaxushuuna umamahum wala yaquluuna ala Allahi illa alxaq. Kon ni nga xam ne la waree, maanaam Yàlla dafa daal di jàmmal ay yonentaam. Dégg nga, jàmmal gi mu leen jàmmal day tegtale ci lan? Ni nga xam noonu la waree ñu sellal Yàlla, solal ko gépp manqué, noonu la waree ñu fas ni yonent yi mucc nañu ci seen wax, mucc nañu ci seen wax ak seen jëf bépp ayib. Wax lu dëgg ayib la, wax ju desee leer ayib la. Yonent yi mucc nañ ci loolu. Kon duñu sosal Yàlla, duñ ko bokkaale, duñu tegtal nit ñi ci loo xam ne bokkaale Yàlla la di ko nuróole, duñu wor seen xeet, dégg nga, te duñu wax ci Yàlla lu dëgg. Waaw, duñu wax ci Yàlla lu dëgg. Mu ne qawluhu walhamdulillahi rabbil alamin sanaa'un minhu subhanahu wa taala ala nafsihi bima lahu min nu'ti al-kamali wa asaf al-jalal wa jami'i al-fi'al wa hamidi al-fi'al, wa qad taqaddama al-kalamu ala ma'na alhamdi fa aghna an i'adatihi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mooy tagg boppam ngir ay melo, ay melam yu mat, dégg nga, ak ay jëfam yu baax. Te wax ji kon jiitu woon na si xam ne ba ñuy tàmbali, jarul dellusiwaat. Léegi mu ni lama bayyana fi ma sabaqa anna ahla sunnati wal jamaati yasifuuna Allaha azza wa jalla bima wasafa bihi nafsahu wa bima wasafa bihi rasul sallam, walam yakun dhalika ka kulluhu isbatan wala kulluhu nafyan, nabbaha ala dhalika bi qawlihi wa subhanahu qad jamaa.
Kon fii day bàyyi xel ni Yàlla li mu melal boppam, yonent yi melal ko ci, nekkul ni lépp ay saxal la wala lépp ay dàq la, déedéet, dafa boole ñaari. Mu ni waalam anna kullan min an nafi wal isbaati fi l asma wa sifaat mujmalun wa mufassal. Maanaam bépp ci ñaari saxal ak dàq, yenn saa yi ñu globaliser ko boole, yenn saa yi mu ñu faram fàcce ko. Amal ijmaalu fi nafi fa huwa an yanfiya an illahi kulla ma yudaaddu kamaaluhu min anwaai al uyub wa naqaayis. Kon an nafi mujmalan mooy nga dàq si Yàlla lépp loo xam ne ay ayib la, ay manqué manqué la. Lu mel ni Yàlla lim ni laysa kamislihi shay'un, lim ni hal ta'lamu lahu samiyya, subhaana rabbika subhaanallahi amma yasifun. Waaw, yooyu yëpp kon sellal Yàlla la walis manqué. Wa ama tafsir fi nafi, amaa nag détaillé ci nafi, fa huwa an yunazzaha Allah an kulli waxidi min hadi al uyub wa naqaayis bi xususihi, fa yunazzaha an il walidi wal walad wal sharik wa saaxiba wal nidd wal didd wal jahl wal ajz wal dalal wal nisyan wal sina wal nawm wal abas wal batil. Mu ni kon détaillé mooy nga benn bennal ayib yi yëpp dàq ko ci Yàlla, dàq ci moom wayjur, doom, bokkaale, nekkandoo, ndend, dégg nga, safaan, réer, ñàkk mën, sang, réer, dégg nga, fàtte, dajantu, nelaw, fo, ila axiri. Ànd ak ni mulaaxada bi mooy an nafi fi lkitab wa sunna qalil, an nafi mufassal, an nafi mufassal qalil. Te hada nafi yatadamman isbaatu alkamalat almudaddati laha, almuqabilati laha. Waaw, loolu ba ngeen jàng xawaat asma sifaat dañ ko jàng. Maanaam dàq dafay ëmb saxal, ndax boo nee laa taaxudu, dina ñëw si aadi kursi, laa taaxudu sinatun wala nawmun, loolu dafa ëmb leen alqayumiya. Loolu day faram fàcc alqayumiya, mat gi Yàlla mat, taxawee boppam, taxawee kudul moom, moo tax Yàlla nelaw du ko jàpp, dajantu du ko jàpp. Waaw, te an nafi laa yakunu kamalan illa ida tadammana ithbata alkamal almuqabil, laa yakunu mamduxan illa ida tadammana ithbat alkamal almuqabil. Dàq du nekk ak mat lu dul bu ëmbee maanaam saxal mat ga nga xam ni contraire la ngay dàq la. Waaw, mu ni walakin laysa fi lkitab wala fi sunna nafyun mahd, moom laa doon wax ni fa inna nafya as-sirfa la madha fihi wa innama yuradu bi kulli nafyin fihima isbaatu ma yudaduhu min alkamal. Fa nafi sharik wa nidd li isbaati kamali azamatihi wa tafarrudi bi sifati alkamal, wa nafyu alajzi li isbaati kamali qudratihi, wa nafyu aljahli li isbaati saati ilmihi wa ihatatihi, wa nafyu zulmi li isbaati kamali adlihi, wa nafyu alabathi li isbaati kamali xikmatihi, wa nafyu sinati wa nawmi wal mawti wal isbaati li kamali xayaatihi wa qayyumiyatihi, wa hakada. Wa lihada kana an-nafyu fi alkitab wa sunnati innama yati mujmalan fi akthari ahwalihi, bi xilaafi al-isbaati fa inna tafsila fihi akthar min al-ijmal li annahu maqsudun li daatihi. Mooy moo résumé li mu doon wax. Waaw, Alxuraan sunna dàq kese kese amul. Waaw, bal ci waxu arab yi dàq kese yenn saa ñu xase la ko, lakin qawmi wa in kaanu dawu adadin laysu min ash-sharri fi shay'in wa in haana. Sama nit mënuñu dara lu bon, parce que lu tax dañoo ñàkk jom, ku ñëw dóor leen, ku ñëw duma leen, mënuñu fayal seen bopp. Kon loolu du tàgg. Xam nga tey boo ñëwee nga bëgg a tàgg nit ki ni ko dofoo, choléra woo, sida woo, ah, gaana woo, mais léegi mu tëgg la mbéj, kooku da nga koy tagg, taggoo ko, taggoo ko. Boo ñëwee nafi rek, nafi rek, loolu taggoo ko. Yenn saa day nekk saaga sax. Waaw, dégg nga. Mu ni kon lépp lu ñu dàq rek dañuy saxal contraire bi. Bu ñu dàqee si Yàlla bokkaale, dañuy saxal ak màggaayam ak kennam ci meloy mat. Bu ñu dàqee ci moom ak lot, dañuy saxal ci moom maanaam kattan. Bu ñu dàqee ci moom réer, dañuy saxal xam-xam bu yaatu. Bu ñu dàqee ci moom tooñ, dañuy saxal ci moom maanu. Bu ñu dàqee ci moom foo, dañuy saxal ci moom xereñ, xikma. Bu ñu dàqee ci moom nelaw ak yooyu, dee ak yooyu yëpp, dañuy saxal ci moom dund ak li nga xam ne mooy qayyumiyya dina ñëw. Dégg nga, mu ni noonu la ci Alxuraan sunna, lépp lu ñëw di dàq, dégg nga, dañ koy globaliser ci li ëpp ci xaal yi. Waaw, lu wuuteeg nag li nga xam ne mooy saxal, saxal moom dañ koy détaillé ci Alxuraan ak sunna. Waaw, mu ni fala udra li ahli sunna wal jamaa amma jaa bihi al mursaluna fa innahu siratu mustaqim, siratu alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Dégg nga, mu ni kon ñoom ahlu sunna duñu écarté wu ci li nga xam ni maanaam moom la yonent yi indi, ndax moom mooy yoon wu jub, mooy yoonu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla xéewale ci yonent yeeg siddiquuna yi, shuhada ak salihuna yi. Waaw, Léegi fii ba tey ci sharh bi mi ngi continuer ci maanaam wax na la ijmaal ci nafi, mu wax ijmaal ci isbaat. Mu ni fa mislu isbaatil kamal al mutlaq walhamdul mutlaq. Kon saxal mat ci Yàlla, alhamd, dégg nga, gu ñu booyal, majd mutlaq, naxwu dalika kama yushir ila dalika, yëpp saxal la ay mat ci boole. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin wala lillahi almasalul aala, yooyu yëpp ay isbaat mujmala la. Isbaat tafsil, mu ni fa huwa mutanawilatun li kulli ismin aw sifatin warada fi kitab wa sunna, wa huwa min alkathiri bixaytu la yumkin li ahadin an yuxsiyahu, fa inna minha ma xtassa Allahu azza wa jalla bi ilmihi, kama qala alayhi salatu wasalaam: subhanaka la nuxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. Kon Yàlla li mu melal boppam, détaillé ko, bépp tur ak bépp melo lu mu ëmb ci mat rek, Yàlla mel na ko boppam. Moo tax kenn mënu ko takk. Moo tax Yonent bi salaam danaan wax ni: yow Yàlla, tudd naa sa sell, mënuñoo takk ak tagg ci yow, dégg nga, wax sag mat ni nga ko taggale, ni nga ko taggee sa bopp. Waaw, dikk na ci xadis du'a al karb: asaluka bi kulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istatharta bihi fi ilmi al ghaybi indak. Dégg nga, noonu tamit xadis bi am na ay kalaam, mais am nañu ko saxal. Dégg nga, Yàlla maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne ñeel na la, tuddi nga ko sa bopp, wala nga wàcc ko sa téere bi, wala nga xamal ko kenn ci sa jaam ñi, wala nga jagoo ko yow Yàlla ci xam-xamu kumpa. Kon kenn xamul nu tur yi ak melo yi toll. Léegi li wax ni fala udula li ahli sunna wal jamaa ma jaa bihi al mursalun. Ahlu sunna wal jamaa ñoom duñu écarté wu ci li yonent yi indi, ndax mooy yoon wu jub, mooy yoonu ñii. Moom la ni fala udula ila axiri hada martaba murattabatun ala ma taqaddama min bayani anna ma jaa bihi ar-rusulu alayhim salatu wassalam wal haqq alladi yajibu ittibaacuhu wa la yasixu al-udulu anhu. Wa qad allala dalika bi annahu siratu mustaqim, yani at-tariq as-sawi al-qasid alladi la iwaja fihi wala inxiraf. Wa siratu almustaqimu la yakunu illa waxidan, wa man zaaga anhu aw inxarafa waqaa fi tariqin min turuqi dalali wal jawr, kama qala taala: wa anna hada sirati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wa siratu mustaqim huwa tariqu ummati alwasat alwaqi bayna tarafay alifrati waltafrit. Wa lihada amarana Allahu subhanahu azza wa jalla wa allamana an nasalahu an yahdiyana hada sirata almustaqim fi kulli rak'atin min as-salat, ay yulhimana wa yuwaffiqana li sulukihi wa ittibaa'ihi, fa innahu siratu alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mu ni kon li mu wax ni ahlu sunna duñu écarté wu ci li yonent yi indi, loolu dañ ko toftale ci li jiitu, leeral ni li yonent yi indi mooy dëgg gi war ñu topp ko. Kon laazimu loolu mooy ahlu sunna ñu topp loolu. Waaw, ñu topp loolu. Kon loolu mooy as-siraatul mustaqim, mooy yoon wi jub xocc, mooy yoon wi nga xam dafa jub xocc, amul benn jeng amu ca. Mu ni yoon wa nag wenn kese la, yoon wi wenn kese la, wuteeg ñuy wax naan fa turuqu kulluha ila rahmani muusila, da xeyru saxiix. At turuqu laysat kulluha muusila ila rahman, la, benn yoon mooy jëme si Yàlla, yeneen yoon yëpp ca ak cànkute la jëme. Waaw, moo tax mu ne yoon wi benn kese lay doon, képp ku jàdd yoon wa da ngaa sóobu ci benn ci yoonu réer yi. Waaw, moo tax Yàlla mu ni wa anna hada sirati mustaqiman, mu kennal ko, mu ni naka lii mooy sama yoon, nekk lu jub xocc. Dégg nga, kon nag topp leen ko, waaye bu leen topp ñall yi, yoon yu sew sewaan yi, bu ko defee da leen di teqale, écarté leen ci aw yoonam. Waaw, mu ni yoon woowu nag mooy yoon wi nga xam ni yoon wu jub la, yoonu xeet wi nga xam ne ñoo digg doomu diggante ña ëppal ak ña bàyyeeku. Mu ni looloo tax Yàlla digal ñu ñu ñaan ko mu gindi ñu ci yoon wu jub. Saa bu ñuy julli ñi tari faate, ñu wax ko ihdina siratal mustaqim. Mooy lan? An yulhimana wa yuwaffiqana li sulukihi, mooy Yàlla inspiré ñu, dëppale ñu ba ñu sóobu ci yoon woowu. Dégg nga, topp ko, ndax mooy yoon wi nga xam ni moom la Yàlla xéewale ñi nga xam ni ñoom la Yàlla xéewale ci yonent yeeg ñu dëggu ñi, ak ñi nga xam ni ay suhadaaw lañ, ay martyr lañ, ak ñu baax ñi. Mooy yoon wi ñu sóobu, te ñooñu ay nekkandoo lañ yoo xam ne yu baax lañu. Waaw, kon loolu mooy as-siratul mustaqim. Léegi nag muy dugg commencé détaillé nag. A nga wax na la ahlu sunna li ñuy saxal moo li yonent yi indi, moo li Yàlla saxal ci boppam, yonent yi indi ko. Léegi nag loolu la commencé di benn bennal. Moo tax mu ne waqad daxala fi hadihi al jumla Ma wasafa Allahu bihi nafsahu fi surati al Ixlaasi allati taadilu sulus al Quran, xaysu yaqulu: qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu ne kon dugg na ci melal yooyee ñoom ñuy melal Yàlla wa ahlu sunna, mooy li nga xam ne Yàlla melal na ko si boppam ci suratul Ixlaas, nga xam ne day tolloog un tiers Alquran, ñetteelu Alquran. Yàlla mu wax: qul huwa Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Fii mu ni: wa qad daxala ila axiri shuruun fi iraadi annusus min alkitaabi wa sunna almutadamina lima yajibu al imaanu bihi min al asmaa wa sifaat fi nafi isbaat. Gis nga fii cheikh bi axsana taalif xaytu yurbitu al kalaam baad bi baad. Gis nga wax ju mu sóobu rek danaan la, da lay won lan moo ko lié ak li ko jiitu ak transition bi nga xam ne moo ci am. Waaw, mun na kon fii wax ji dafa commencé tàbbi nag ci lan? Tudd texte yi, parce que ahlu sunna seen base aqida du philosophie, du ay muqaddimaat, dégg nga, waaye Alquran ak sunna mooy seen fa la ñuy déparé, alors que ahlul kalaam du ñu déparé foofu. Ahlul kalaam seen warante philosophique la ñuy déparé ba ñëw mbëkkanteeg texte yi, arrangé wu leen, ñu tawil ko, ñu weñaar ko, maa ñu weddi ko. Waaw, muy sotu Ixlaas. Mu ni kon ibtadaa bi tilka surati al azima li annaha ishtamalat min dalika ala ma lam yashtamil alayhi gayruha, wa lihada sumiyat surat al Ixlaasi li tajridiha at tawxida min shawaib alshirki wal wathaniya. Mu ni kon mu tàmbalee lim texte yi ci sifaat yi ak suratul Ixlaas, nga xam dafa ëmb ci asmaa ak sifaat loo xam ni ci ay maanaa, maanaam beneen ëmb ko budul moom. Moo tax ñu tudde ko suratul Ixlaas. Lu tax? Ndax saar wi dañ cee sellal tawxiid ci mbooleem gàkk-gàkki bokkaale ak xërëm, dégg nga, ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne rawal imam Ahmadu fi musnadihi an Ubay ibni Kaabin radiallahu anhu fi sababi nuzuliha an al mushrikina qaalu: ya Muhammad, insib lana rabbak, fa anzala Allahu tabaraka wa taala: qul huwa Allahu ahadun, allahu samad. Kon dikk na ci xadis Ubay ci musnad, xadisun thabit, ñu ni waa Quraysh yi dañoo ñëw ci Yonent bi alayhi salaam ni ko: xamal ñu kuy sa borom. Suufu pour ñuy weddi sifaat yi di ko taawil. Waa Quraysh ay arab lañ, ay kufaar lañ, mais arab fusaxa. Ñu ni Muhammad, Yàlla ji nga ni moom rek la ñu war a jaamu, bàyyi li ñuy jaamu yépp, kan la? Loolu lañ ko laaj. Léegi gars yi ne Yonent bi ay cax la leen tontu, cax yoo xam ne ku dégg arab xamal muy firi. Léegi loolu du saaga Yonent ah mooy yaaxi dama bëgg a dem. Bon, dama Rufisque, dama jox exemple noonu rek quoi, mais dëkku ma fa, am naa fa ay mbokk rek, mais voilà. Ah, dama bëgg a dem Rufisque. Ni ki ne dama bëgg a dem Rufisque, nga ni ko da ngay dem place de l'Indépendance, nga jël oto bu jëm Ndar, ci yoon bi daal di nga dajeeg Rufisque. Léegi waaye bu xabaabale ba Louga mu door laajte nag, ñu ni ko yow foo jógee? Mu ni Dakar. Ñu ni ko fa nga rombee Rufisque day tey. Kooku sax tane na, parce que xaw na la teg sax si yoon boo xam ne Rufisque yoon bi, waaye da nga koy teg ci yoon route des Niayes bi, nga xam ne du romb Rufisque mukk jëm Ndar. Léegi ñoom loolu ñuy jiiñ yonent bi. Xool xadis bi, bu dee xadis bi wér na, xadis bi wér na. Waa Quraysh dañoo dégg arab, ñoo ne yonent bi xamal ñu ko sa borom. Yàlla wàcce alxuraan pour xamaleen ñu ne Yàlla wax ay cax la, ay cax, ay bërëxal la yoo xam ne kenn xam li mu wax. Wala ñëw ne la fan mooy jëmee Rufisque, nga ne ma A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S. Wala nga ne ah non, la amul maana, Yàlla rek xam lu muy firi. Waaw, sa wax yi laazim ni mu grave. Ah, subhanallah. Moo tax mu ni Yàlla wàcce aaya bi, wàcce Ixlaas, xamale boppam ci lan? Ay tudd ay meloom ak ay sifaat yoo xam ne ñoom ay arab lañu, xam nañu wax ji li muy firi. Waaw, xam nañ li muy firi, dégg nga. Mu ne waqad sabata fi saxiix annaha taadilu sulus alquran, wa qad ixtalafa alulamaau fi tawili dalika ala aqwalin aqrabuha. Mu ne kon dikk na ci saxiix ni Ixlaas am na un tiers alquran. Waa ji doon naafila guddi gi yëpp muy tari Ixlaas, benn saxaaba gis ko xaw koo xeeb.
Wax ko yonent bi alayhi salaam, mu ni ko innaha la taadilu sulus al quran, saar wi day tolloog un tiers alquran. Nekkul comme li ngay wax nag ñetti ixlaas kaamil, déedéet. Ah, bal xadis soo dee weddi la, parce que xadis waa ji dafa baamtu ixlaas ba fajar guddi gi yëpp, mu ni ko un tiers la am. Kon moom wax na ixlaas plus de trois fois. Waaw, yaa ne dangay wàcceloo kaamil, ñu def ñetti ixlaas ko. Waaw, wàcce naa ko, wàcce naa kaamil waaw. Trian quoi. Muy waxat sabata fi saxiix. Mu ni kon léegi lan, maanaam loolu lan lay firi, un tiers alxuraan lan mooy tawjih wax jooju di ko firi? Mu ni loolu am na wuute, bokk na ci yi gën a jege ci yooyu. Mu ni maa naqalahu cheikhul islam an Abil Abbas wa xaasiluhu an alquran alkarima ishtamalat ala thalathati maqasid asasiya: awwaluha al awamir wa nawahi almutadaminatu lil ahkami wa sharai al amaliya allati hiya mawduu ilmi alfiqhi wal axlaq. ثانيها القصص والأخبار المتضمنة لأحوال الرسل عليهم الصلاة والسلام مع أممهم وأنواع العلاك التي حاقت بالمكذبين لهم وأحوال الوعد والوعيد وتفاصيل الثواب والعقاب. ثالثها علم التوحيد وما يجب على العباد من معرفة الله بأسمائه وصفاته، وهذا هو أشرف الثلاثة. ولما كانت سورة الإخلاص قد تضمنت أصول هذا العلم واشتملت عليه إجمالا لا إجمالا صح أن يقال إنها تعدل سورة القرآن. Wa amma wa aywa, kon mu ni ci firi loolu noonu am nay wax yu wuute yu bari, mais bokk na ci li gën a jege moo di Cheikh al Islam Ibnu Taymiya toxal ci Abul Abbas Ibnu Surayj al-Shafii, al alim al kabir, borom xam mag la ci ngiru Shafii, dégg nga, imam bu mag la, Ibnu Surayj Abul Abbas. Ibnu Taymiya toxal ci moom mu ni maanaam alquran ñett la ëmb. Benn mooy digle ak tere, defal bàyyil, nga xam dafa ëmb lan? Atte sharia yi, dégg nga, nga xam ni xam-xamu fiq ak jikko yooyu loolu lay jàngale. Ñaareel bi mooy ay qissa, ay nettali ak i xibaar, ëmb xaalu yonent yeeg seen nit ak ñi wuteeg ñoom ak ni ñu leen Yàlla alageeg yu mel noonu, dégg nga, ak tëkku ya ñëw, dégg nga. Loolu ñaareel bi. Ñetteelu xaaj bi mooy tawxiid, li war ci Yàlla ci xam ko, ay turam ak ay meloom, ak tamit jaamu ko, kennal ko. Waaw, ixlaas nag bu mujj boobu la ëmb, bu mujj boobu la ëmb, dégg nga. Moo tax ñu tudde, ñu wax ni sulusal Quran. Mu ni amma kayfa ishtamalat hadihi sura ala ulumi tawxid kulliha wa tadammanat al usul allati hiya majamiu tawxid al ilmi al i'tiqadi, fa naqul inna qawluhu taala allahu ahadun dalla ala nafi ash-sharik. Kon muy détaillé saar bi, di la woon nan la saar bi tegtale ci tawxid, dégg nga, tawxidul maarifa wal isbaat, saxal jëmmi borom bi, saxal ay meloom ak sufa, ay meloom ak ay jëfam, dégg nga. Loolu saar bi da koo ëmb, te ëmb googu day woo yastalzim tawxid al uluhiya. Loolu day waral ñu jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaale. Moo tax ëmb na ñetti xaaju tawxid yëpp, wala mu tegtale ci. Mu la koy détaillé nag ni la li Yàlla wax ni allahu ahad dallat ala nafi shariki min kulli wajhin fi dhaati wa fi sifaati wa fi al af'al, kama dallat alayhi tafarruduhu subhanahu wa taala bil azamati wal kamali wal majdi wal jalali wal kibriya. Wa lihada la yutlaqu lafdu ahadin fi al ithbati illa ala Allahi azza wa jal, wa huwa ablagu min wahid. Mu ni ahad, baatu ahad dafay tegtale ci lan? Dàq bokkaale ci bépp anam, ci jëmmu Yàlla, ci ay meloom, ci ay jëfam, amu ci bokkaale. Ni muy wonee tamit wet gu Yàlla wet ci màggaayam ak mataayam ak teddaangeem, dégg nga, ak réyaayam moom Yàlla. Moo tax baat bi ahad duñ ko booyal bu ñuy saxal, bu ñuy saxal duñ ko booyal lu dul si Yàlla. Waaw, mënuñ ko dàq ci ku dul Yàlla nag, laa ahada aghyaru min Allah, mais saxal bi moom ci Yàlla rek lañ koy saxal, te moo gën a not waaxid. Te Yàlla tamit waaxid, wallahu alwaxidul qahaar, mais ahad moo gën a not, moo tax ci Yàlla rek lañ koy saxal. Waaw, mu ne qawluhu allahu samad qad fassaraha Ibnu Abbas bi qawlihi alsayidu alladi kamula fi sudadihi walsharifu alladi kamula fi sharafihi walazimu alladi qad kamula fi azamatihi walxalimu alladi qad kamula fi xilmihi walghina alladi qad kamula fi ginaahu waljabbaaru alladi qad kamula fi jabarutihi walalimu alladi qad kamula fi ilmihi walxakimu alladi qad kamula fi xukmihi wa huwa alladi qad kamula fihi anwaau sharafi wassu'dadi wa huwa allahu wa hadihi sifatuhu la tanbaghi illa lahu, laysa lahu kufuun wa laysa lahu mislu wa laysa kamislihi shay.
Waaw. Mu ni kon Allahu samad, mu ni mu indi tafsiru Ibn Abbas ci samad, mooy ki nga xam ne mat na ci, dégg nga, ak kilifteefam, ak teddaangeem, ak màggaayam, ak mbaaxam, ak oomalam, ak not gi mu not jaam ñi, dégg nga, ak xam-xamam, ak xereŋam, yooyu yëpp nekk na yoo xam ni moom moo ci gën a mat, moom Yàlla. Waaw. Kon loolu mooy lan? As say, loolu as samad. Dàqante wala ñuy wax ni alladi yasmudu ilayhi al xalq li xawaijihim, ndax mat gi mu mat moo tax moom la ñëpp di jublu, dégg nga, ngir seeni xaajo. Waaw. Moo tax mu ne waqad fussira samadu aydan bi annahu alladi laa jawfa lahu, wa bi annahu alladi tasmudu ilayhi alxaliqatu kulluha wa taqsiduhu fi jamii xaajatiha wa muhimmatiha. Kon firees na ko tamit ni ki nga xam ne mooy ki nga xam ne amul biir, ndax biir day waral aajo, soxla woo, dégg nga, Yàlla amul loolu. Dégg nga, mooy ki nga xam ne kon moom la mbindee fi di jublu ci seeni aajo tamit. Salaf tamit firee nañ ko noonu. Mu ni fa isbaatu al ahadiyati lillahi tatadammanu nafya al musharakati wal mumaathala, wa isbaatu samadiyati bi kulli maaniha al mutaqaddimati tatadammanu isbaata jamii tafasil al asmaa al husna wa sifaat al ula, wa hada huwa tawxidu al isbaat. Kon qul huwa allahu ahad ak allahu samad, tawxidu nafi la ak isbaat. Qul huwa allahu ahad, loolu dafa ëmb lan? Saxalal Yàlla kenn gi mu nekk kenn, dafa ëmb dàq ak lan? Bokkaale ak nduroo ci moom. Saxal samad nag mooy saxal bépp mat ci moom, mooy saxal bépp mat ci moom. Kon na nga dàq bépp manqué ci Yàlla, bépp nuróole, saxal ci moom gépp mat. Waaw, te loolu kon mooy lan? Mooy tawxidul isbaat. Waaw, loolay xaaj bu njëkk bi. Mu ne wa ma nawu thani wa tawxidu tanzih. Amaa nag tawxidu sellal Yàlla ci maanaam ay manqué, di ko ëmb mooy li Yàlla sant wax ni lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, dégg nga, te kenn nekkul di nuroog moom, amul mas. Waaw, mu ni kama yuxadu ijmalan min qawlihi allahu ahadun, ay lam yatafarra anhu shay. Kon Yàlla dara jógewul si moom, walam yatafarra huwa an shay, te Yàlla jógewul ci dara, te Yàlla jógewul ci dara. Walaysa lahu mukaafi, te amul ku maas ak moom, parce que ñett yi moo am: ima da nga jóge ci dara, ima dara jóge ci yow, wala am koo tollool. Waaw, Yàlla nag amul benn si ñett yi. Moo tax mu ne fandur kayfa tadammanat hadihi sura tawxid al i'tiqaadi wal maarifa wa ma yajibu ithbatuhu li rabbi taala min al ahadiyati al munafiyati li mutlaqi al musharakati wa samadiya al musbitati lahu jamia sifat al kamal alladi la yalhaquhu naqsun bi wajhin min al wujuh, wa nafyu al waladi wal walidi alladi huwa min lawazimi ghinahu wa samadiyatihi wa ahadiyatihi, thumma nafyu al kuf'i al mutadamminu li nafyi shabahi wal mathili wan nadir. Fa xaqa li suratin tatadammanat hadihi al maarif kulluha an taadila thuluth al Quran. Mu ni kon xoolal saar wi, ëmb na maanaam kennal Yàlla ci pas-pas ak xam, dégg nga, ak li nga xam ne war na ci moom Yàlla ci nekk kenn, di dàqanteeg kuy bokkaale ak moom ci kenn googee, ak samadee gi nga xam ne day waral ci moom ñu saxal ci moom mboole meloy mat. Waaw, kon saar wi mujmalan saxal na mboolem sifatu kamal ci Yàlla, nga xam ni benn manqué du ko jege ci benn boor, dàq ci moom wayjur ak doom, nga xam ne loolu day waral lan? Day waral ni Yàlla kon dafa mat, mat gi mu mat moo tax jógewul ci kenn, kenn jógewul ci moom. Waaw, kon day waral tamit ndax lam yalid walam yulad, walam yulad, kon dafa nekk laazim ci lan? Ahad samad. Mooy ahad dàq bokkaale la ci moom, samad saxaluk mat la, dàq ayib ci moom. Loolu lii da koy dëggal, moo ni Yàlla jógewul ci kenn, kenn jógewul ci moom. Waaw, loolay boole aay bu njëkk bi ak ay stop. Mu ni tuma naf il kufu al mutadamini nafi alshabihi wal masil wa nadir. Topp ñu dàq al kufu, te mooy aji nuroo ci Yàlla ak maasam. Waaw, ñu dàq ci lool ci Yàlla, nee nga. Moo tax mu ni saar bu ëmb lii kon yey na, ñun dafa tolloog ñetteelu Alxuraan. Moo tax saxaaba ba ko doon tari saa buy julli, dégg nga, buñ ko waxee mu ni innaha sifaatu rabbi, saar bi dafa ëmb sama melo, dafa ëmb melo borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu bëgg ko. Yonent bi ni ko xubbuka iyaha adxalaka al janna, adxalaka al janna. Kon maanaa yu rëy la ëmb ci saxal asma wa sifaat.
Dégg nga, tadammunan, kon da ko ëmb. Mais tegtale na ci tawxidul ilahiya luzuman, dafay waral lan? Ndax dañ la wax ni tawxidu rububiyya ak uluhiyya, te tawxidu rububiyya mooy tawxidu maarifa wal isbaat ak asma sifaat, dafay waral tawxidu al uluhiyya. Lu tax? Parce que bu dee Yàlla moo yeyoo moom mat gi yëpp, wét ci moom kese, kon day jomb nga jël keneen di ko tëkkaleeg Yàlla, di ko bokkaale moom ci jaamu gi nga koy jaamu. Waaw, moo tax saar wi day tegtale si mboolem tawxid. Moo tax bi nga xamee ne saar wi day tegtale si mboolem tawxid, moo tax ñu ni ko Abul Abbas Ibnu Surayj ash-Shafii waxe, Ibn Taymiya ak ñeneen jële ko si moom, moo tax saar wi di tolloog un tiers u Alquran. Naktafi bi hada wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulih. Subhanakallahumma.